Si sa gémmiñ bi ratax ba bëgg a dee, nga mën ko nag rii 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 rii. Léegi nag c'est le moment man maay décortiquer de, man damay décortiquer, tranché si digg bi. Wax dëgg fa neex Yàlla, ah xanaa kañ loolu dooma ko bañal décortiquer, may décortiquer di. Tey dama gis ne xaaral ma andi dagg-dagg bi, dagg-dagg seetaanu ma ko, dagg-dagg laa romb. Wax dëgg fa neex Yàlla, ma dégg la nga ne du ma tudd Rox, li ngeen bëgg du ma ko def, du ma ko tudd. Mais luy loolu? Yaa ko woo, woo nga koy wuyu si na la. Danga ko doon di nodd turam bi si digg TikTok bi, di ko yuuxoo, di ko yuuxoo. Bu dee la 24 doo ñëw, date bi dama koo xam, changé naa. Boo changé wee date bi wala nga bàyyi billet bi, xaw ma lan, xaw ma nan nga ko waxee noonu, di yuuxu date bi le 24, le 24. Man xaw ma foo loqati wee sa le 24, le 24, le 24, le 24, le 24. Tey le 24 passé na. Rox dugal na ay vidéo wam. Au lieu nga ñëw décortiquer ne ko ah, lii de la ñu bëggoon nag, ah Fall nag wuyu si na ma, accolade bi ma bëggoon sama digganteex yow dinaa ko réaliser, parfum yi ngay wax ko moom ngay tuuroo, ah dinaa xencu ba xam nag am na wala amul. Ñun kañ loolu lañ doon di xaar si yow si fajar maa bi, du dëgg. Mais sauf que nag bi nga taalee tey ay waxu daanu saret Abdou de nga bëggoon livrer gars yi. Abdou ana yow, ana Abdou? Abdou li ma si moo ko si di Abdou, man li ma ko si Abdou looloo ko si maax Abdou ñoo bokkul lu ñu doon def. Waaye yow ñu livrer la Rox, nga bëgg a xëcc Abdou borom kurus bu diis bi. Abdou yaa weex dunk nag, bëgg a jël Abdou def ko sujet bi. Mais Abdou du sujet bi, sujet bi Rox la. Rox, Rox bi nga doon topp, ñok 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 ñok, moom nga doon tudd du matin au soir. Bu taalee nga taal, bu fayee nga fay, bu taalee nga taal, bu fayee nga fay. Nga ne ko lan? Dangaa war a taal live. Waaw, boo ko mënee da ngay taal live. Mais pourquoi taal live? Pourquoi taal live? Heure bu décidé wee taal live lay taal live. Du yow yaa koy dicté lu mu war a def ak lu mu warul def nag. Naaru loolu du woon li nga waxante woon ak waa TikTok bi. Da nga ne woon waa TikTok bi bu tegee tànkam biir Sénégal nga def li nga war a def. Li nga war a def mooy lan? Dugg police. Loolu nga waxoon. Léegi nag wax dëgg fa neex Yàlla, ñun waa TikTok bi bëggatuñu benn bruit, benn bruit boo xam ne day jëm ci dossier boobu, bëggatuñu ko. Parce que yéen ñett ñëpp yéen a ngi fi, Rox ngi fi, Naaru yaa ngi fi, Jessica mi ngi fi. Léegi luy leer na dem leeri jee police. Lu ci mënti am ngeen doogu ñëw. Résultat final kese la ñu soxla. Résultat final moom la ñu bëgg ci digg TikTok bi. Résultat final bu amul, soxlawuñu ay taal live, ay décortiquer, ay fii la xari jaar, ay fii la xari jaar. Non, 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 parce que wax ji ci boppam ñun dañu see maar. Merci Rox. Wax ji ci boppam ñun dañu see maar, dañu see sonn. Mais Rox, bi nga wàccee aéroport, ngelaw bu tàng bi nan la la def ëppee? Gis nga tàngaayu dëkk bi, ñaari chaleur yi bokkuñu nag. Ko voyagé wul mënoo koo xam. Ku wàccul aéroport ba diri sa valise ba ngelaw bu tàng bi ne la fiw ba nga ne wuu, ñaari air yi du benn di. La ilaha illallah, airu Sénégal ak airu Europe xaajul bay jegantoo bay bokk. Chaleur bi danga koy ressentir si saa si. Billahi barke rasulillahi, la ilaha illallah. Ay man lii comme guerre di ba pare aéroport, aéroport. Mais nag yaay bandi, la ilaha illallah. Noo kii bandi la, kii bandi la. Man de pour couronne Poutine bi dama koy nangu si Awoush, ma ñëw sampal la ko. Wax dëgg fa neex Yàlla, man toppkatu kaa bu mag bi, man toppkatu kaa bu mag bii di tranché affaire bi, nangu naa ko si Awoush, parce que Awoush moo woote woon Poutine, moo ne woon mooy bande bi. Ñëpp naan kii bande la, kii bande la. Mais non, non, moom dafa def masque, làkkatu, kenn xamul fu mu jaar, jékki-jékki ne cupp yow aéroport si digg policier yi nga romb, digg policier yi, digg ana reetaan ya sax. Xaaral, lii dafa xoromu. Si digg këf yi nga jaar, digg policier yi, homme de tenue yi, capp sa visa, sa passeport, ñu tamponné cachet, defaral la Sénégal, pouf, nga dugg ci.
Boo wàccee Sénégal dañu lay jàpp, dañu lay jàpp. Mais romb na Rox, romb na Rox, romb na, romb na di. Li gënoon difficile mooy dugg ci dëkk bi. Li gënoon difficile mooy dugg ci dëkk bi. Problème boo ko amee, aéroport lañ lay kepp, aéroport doo bouger. Bu ñu xamee ne day cool, ñu ne la demi tour. Waaye boo rombee rek, ça veut dire nickel, ça veut dire benn problème amu fi, nickel. Léegi nag, ah, naaru, li nga waxante woon ak ñun moom danga koy def. Li nga waxante woon ak ñun, accolade, luy leer day leer, c'est le moment luy leer leer. Lii war a leer, lii taxoon live fi di tàq, lii taxoon coow li bëri, lii taxoon nga ne yow xuloo woo ak kenn ci TikTok bi, benn nit kese nga amal problème. Ku la cokkaas sax da ngay ne doo tontonteex moom, parce que benn nit nga amal problème. Waa benn nit bi nga topp di noddu turam, di noddu turam, di noddu turam, nit ki yegsi na nag, yegsi na de, yegsi na de. Instant yi moom bal baa ngi sa suufu tànk, naaru karma, bal bi mi ngi sa suufu tànk. Léegi nag damay ñëw teg li nga xam ne dagg-dagg boobu laa romb nga koy wax tey ci suba, naan li ngeen bëgg duma leen ko defaral, li ngeen bëgg. Non, ñun lan la ñu bëgg? Ñun bu ñu tooñ, bul tooñ ñii di seetaan live wala ñii di commentaire. Xaama waxal ñii di commentaire, man commentaire ma, damay seetaan dong. Fii moom loo wax gars yi da nga leen di tooñ, parce que gars yi defuñu dara. Yow yaa génn di yuuxu say yuuxu, di def di pokoleeru, di say lu nekk nga dugg si. Man essayé naa la calmer sax, naan la est-ce que doo bàyyi noonu coow li, doo bàyyi noonu si kaw internet bi ngeen koy andi lii wax, lii wax, lii wax, lii. Nga ne bu la tuddee commencé di andi yeneen wax, du loolu nga doon wax. Léegi nag Yàlla réaliser na la sa rêve, rêve bi nga bëggoon, Yàlla réaliser na ko. Xaw ma fan nga doon julliwee, mais Yàlla nangu na say ñaan. Rox yegsi na. Xaaral ma, xaaral ma may bi.
Bienvenue chez Bismillah Airlines, notre destination. Salam alaikum les passagers, ici le commandant Karim. Bienvenue chez Bismillah Airlines, notre destination, Inch'Allah, on verra. Salam alaikum les passagers, ici le commandant Karim.
Oui.
Bienvenue chez Bismillah Airlines, notre destination, Inch'Allah, on verra.
Bienvenue où? Bienvenue où?
Salam alaikum les passagers, ici le commandant Karim.
Maaleykum salaam.
Bienvenue chez Bismillah Airlines, notre destination, Inch'Allah, on verra.
Oui, mon commandant. Quelle destination? Inch'Allah. Non, à Dakar.
Salam alaikum les passagers, ici le commandant Karim.
Ouais, yow, c'est bon.
Bienvenue chez Bismillah Airlines, notre destination, Inch'Allah, on verra.
C'est bienvenue au Sénégal. Tu t'es trompé, monsieur mon commandant. Bienvenue au Sénégal.
Ici votre commandant de bord. Bienvenue à bord du vol Air Sénégal SA à destination de Dakar.
Aussi dama bëgg a siif pour ñii di wax deful Belgique Sénégal, deful be ay naan Belgique Sénégal sax, deful Allemagne Sénégal, deful Allemagne Sénégal. Mais xanaa da ngeen musul voyager wala nu mu fa demee? Arrêté leen. Belgique mën nga bañ a def, Rox mën na bañ a def Allemagne Sénégal, mu def Belgique Sénégal, wala mu def France Sénégal, wala mu def beneen dëkk Sénégal. Ça dépend. Mën na def sax Espagne Sénégal. Luy problème bi? Mën na bañee quitter aéroport am directement, te loolu amoo leen ci benn preuve. Yéen xam na lan ngeen soxla. Wan na leen aéroport bi mu jaar, muy aéroport Sénégal. Duggeewul aéroport Gambie, duggeewul aéroport Mali, duggeewul aéroport Guinée, aéroport Sénégal la duggee. Loolu mooy l'essentiel bi. Si yoon bu légal bi la jaar, si yoon bu légal bi la génnee, si yoon bu légal bi la génnee de. Kon lii moom ay affaire de dugg génn moom, loolu nekkatul cas bi pour l'instant. Pour l'instant moom loolu sujet classé, dossier classé sax laay wax, dossier classé. Doo dugg di nga dugg, doo dugg di nga dugg. Yegsi na, yegsi na ba toog di lekk dibi wam, mi ngi nii sol pyjama wam, pyjama baa ngi nii plus dibi, dibi xaaja guddi. Waaw kay, kon nag ma ñëw si li nga wax nii.
Man ñëw Sénégal bi bëgguma ko parce que yow déjà.
Ah ah, non non nag, non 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 non, lii moom duma ko d'accord. Dëgg fa neex Yàlla, soo newee ñëw Sénégal bii buggoo ko, yow ñëw kase nga bëggoon. Amul yow, amul booy décider que bii nga bëgg wala bëggoo bii. Yow ñëw kase nga waxoon. Bu doon sax Ah, si dañuy jékki, maanaam picc moo koy dem loqati foofu noonu ne ko cëppax Sénégal. Yow da nga war a récupérer rek. Yow bu lijjanti bëgg nga wala bëggoo, fu mu jaar ak fu mu jaar, sa yoon nekku si. Wax dëgg fa neex Yàlla, li nga bëggoon daal am nga ko, waxal si li nga bëggoon, ñu continuer.
Man ñëw Sénégal bi bëgguma ko, parce que yow déjà Rokhaya bëggoon na ñëw Sénégal yoot nànk génnaat te kenn du ko yëg.
Mais luy loolu, nan lay yootee ñëw ba pare génn te kenn du ko yëg? Xanaa kon day masqué wu, wala xanaa boog day wàcc si Sénégal, après dootul génnati, toog si appartement am, toog si appartement ba heure ñibbi jot, mu xaar xaaja guddi mu dollu jàng aéroport sax. Xanaa kon ay bandage ak ay affaire lay def, ay masque yu kenn xamul pour génn. Lii moom logiqueul. Doo ñëw Sénégal bi nga xam ne gars yi nu ñu mënee nettali, nu ñu mënee duul ak nu ñu mënee fen ba pare rox si yëgal ko ay xaritam yëpp, wax leen carrément maa ngi pare, maa ngi pare. Nga wax lan? Non, naaru nag, waxal leneen. Damay décortiquer rek nag, comme ni nga ko defee woon bii passé, di décortiquer, di tudd riir yi, commentaire yi di ma saaga, ngay seetaan.
Parce que fii Sénégal ñëpp xam nañ ni muy demee. Bëggoon na ñëw Sénégal yoot nànk génnaat te kenn du ko yëg. Mu ànd ak doom ji, ñu photo ko, photo bi fuité, affaire bi nekk ci internet bi. Mais Rokhaya vidéo yi mu dugal ak photo yi, prévoiroon na xaar ba àgg mu soog koo dugal. Mais comme moom àttanul pression, dafa faible, comme dugal nañ.
Fii de instant yi man si li ma gis, ma damay décortiquer rek de, si li ma gis, naaru, yow yaa faible, parce que tey boo taaloon live, du lii moo waroon nekk débat bi. Ay ni nga duggee neexuma, da nga doon di làqatu, da nga doon xawma lan. Tey boo taaloon, xam na lan lañ doon xaar? Ah, Faal yegsi na. Ah, ku ko doon laaj yegsi na. Ah, rêve réalisé. Léegi nag sama gars yi, waa TikTok bi, man ak yéen ñooy wax. Comme li ma doon di wax di naan bu taalee ma taal, bu fayee ma fay, loolu dootu si amati nag. Léegi face to face lay doon. Yoon instant yi moo ñuy atte. Ñun loolu lañ doon di xaar, maanaam nga focus, ñu xam ne que yow combat bi ngay wax nii, combat bu la yitteel la, combat boo xam ne da nga ko tenir à cœur, mais pas ngay ñëw di décortiquer, di wax ay ni nga jaar, ni nga kii. Non, li nga def nii moom si suba teel bii dafa mel ni comme si yow da nga am choc. Le 24 bi nga doon di wax, daa mel ni yow gëmoo woon sax sa date boobu. Ah, daa mel ni sa datu le 24 bi gëmoo woon que exactement date boobu noonu day am wala du am.
Benn photo bu fuité bu mu nekk Ngor ni ànd ak doomam, am ku ko photo indi ko ci internet bi. Loolu moo tax mu publier ay photo. Léegi ñëwam bii, wax dëgg Yàlla, amul lenn loo xamante ne ni nit dina ko ci prononcé, parce que intéressé wul kenn. Am na.
Ah déedéet, déedéet, loolu nag mënul nekk. Ñëw bi kañ intéressé nañu ñun waa TikTok bi, parce que dañ ko doon di bindal doo ñëw, doo ñëw, doo lekk ci ceeb, doo naan ci jus, ah duñ la ko fi bëgg a jëlee. Suul yi ak a saf, suul yi ak a ni ah ku mësaan ñëw dañ lay taalal panel décortiquer ko. Waaye yow Ramsi Yango décortiquer wul fii nii wax ceeb yu saf yu mu lekk. Nu mu tuddati, Awus Kiti waxul ni muy naanee ataaya ak ndox yu sedd yi muy naan ak ceeb yu xonk yi muy lekk. Léegi rek su tamit yegg si ñu war a mën a toog décortiquer wax carrément ceeb yi muy lekk ak bëgg ci muy lekk, ngeen ne noonoo duñ ko wax, duñ ko wax. Arrêté leen tamit, arrêté sax laay wax yow naaru, arrêté. Dañ koy wax. Képp kuy taal live, sa panel war na mën a tàkk nga wax si lii comme ni nga waxee woon si yii passé, parce que lii kaa la, kaa la. Man sax, man yeneen yi ñu daan di wax, dama doon wax mais pourquoi ñu jël voyage bi rëyalee ko nii, rëyalee ko nii? Mais buñ ko kaawee wax si ba borom kaa yi ñëw décortiquer wax carrément ñoom tamit lii wax, lii wax, lii wax, lii. Kon keneen ku fi dem voyage dañ koy waxtaanee à partir de depuis Ramsey Yango wàccee. Képp koo xam ne teg nga tànk, merci Apple, képp koo xam ne teg nga tànk biir Sénégal te ñu ne woon amoo droit wala munoo dugg, ku si wàccee sa valise dinañ la kaa. Na teel a leer, ku fi wàccee valise ñu kaa la. Awus nag gisuñu wàccee valise am, Waaye gis nañ ko mu takk ay masque ak ay affaire te dañ koo kaa. Xamuñu nan la def bu dugg Sénégal, kenn xamul fu mu jaar te dañ koo kaa. Kon Rox bu jaaree biir aéroport génn si, ñu tappal ko visa wam, kii wam, passeport am, mu xëcc ay valise am. Daa ëtt sax ku ko xëccale valise am. Benn grand, benn genre pa moo xëcc valise bi. Loolu de laa gis, kookoo xëcc valise bi. Luka moom yëgul sax li xew ndeysaan. Luka de mi ngi profité moom si occasion bi. Ay man Luka mi, man Luka nu muy profité. Xaar leen, xaar leen ma won leen Luka. Ana photo bi? Jëlal leen ma Luka yéen. Luka ëpp fit si àdduna. Ana photo bi? Jëlal leen ma Luka. Yéen a ngi gis Luka. Luka de xolal lu romb mu xool, lu romb mu xool, comprendre sax lan moo xew. Yëgul sax riir bii xew, xamul sax, comprendre sax ndeysaan. Moom noonu naa voyagé, yéeg avion, wàcc, di jouer, di foo, di gis géej, ah, di lekk jën, di lekk dibi, di dem foow, sol def tànku neen, dugg si suuf si, pëndal samay tànk, bëree football. Luka moom looloo ko saf si cooli cooli lu muy rëy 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 rëy. Ku nekk ak li la intéressé. Luka looloo ko intéressé si kaa bi. Kaa bi lu mu rëy rëy rëy, Luka mi ngi vacance. Ak vacance bi nu mu mënti toll, Luka mi ngi vacance. Sama gars yi, léegi nag ñu continuer ak Naaru. Ah, Naaru, Rox andi na Luka ak Gibson. Luka ak Gibson andiwul benn baay benn de, ñaar yëpp a ñëwaale. Kon ñetti passeport ñoo romb biir aéroport Léopold Sédar Senghor.
Ñoo xamante ne ni intéressé na leen, li ñu war a def ñoom dinañ ko def, mais man sama diggante ak moom, dama bëgg yéen ngeen xam ne sama diggante ak Rokhaya, tant que taxawuñ tribunal mag.
Léegi loolu si sa loxo la des. Yow da nga waxoon sa date. Xam nga yow yaa taxaw si digg internet bi, yow yaa taxaw si digg internet bi ne carrément que yow da nga am ay source yu leer nañ. Sa source, bu dee sa source daa waxanteex yow ba jox la date, xam nga yow yaa fi génn nga ne date le 24, yow yaa ko fi wax Naaru ne le 24 mooy sa date bu leer nañ que Roxu dafay ñëw Sénégal. Yaa ko wax, kenn xamul foo jëlee sa date, yaa ko wax si digg TikTok bi, ñëpp di ko dégg. Léegi bi nga waxee loolu noonu, normalement yow waroon na fekk ngay waajal ne ah, kii dafay yegg si, sama avocat lii wax lii wax lii wax lii, sama avocat lii wax lii wax lii, nañu préparer dossier bi, nga xam ne bu yegg si wee lii wax lii la ñuy def. Mais waroo ñëw si TikTok bi di ñu naan ay waaw, sama digganteex Rox du mën a jeex tànk taxaw ñu si procureur. Mais loolu du ñun ñoo koy lijjanti. Ñun si TikTok bi la ñu yem, ñun dugguñu biir police, fréquenté wu ñu police, xamuñu yoonu police, suñu yoon nekkul si police. Bu ñu police laal, laalantew ñu wax police. Yow yaay dugg biir police, nga dem lijjanti foofu say problème. Soxlawul sax ñun ñuy xam nu mu fa demee. Yow demal nga lijjanti say problème biir police. Ki nga bëggoon régler say problème ak moom yegsi na. Rox mi ngi biir Sénégal njaay, Sénégal njaay jal Jóob Sangomar, noonu lañ koy waxee, biir Sénégal njaay jal Jóob Sangomar. Olof bu leer naa ñu laa làq. Sénégal njaay jal Jóob Sangomar. Waaw, comme lébu yi nuñ koy waxee. Ma continuer.
Duma bàyyi bañu ma si ba ñu ñaan ñu takkal ñu lami.
Ah, loolu nag mënul nekk. Deux crimes mënul nekk, deux criminels non, mënul nekk. Criminel mooy am ak victime. Ñaari takk la moom mënul nekk nag. Ñaari takk la moom mënul nekk. Be lam bi benn la, te ki nga xam ne amul dëgg lañ koy takkal. Te yow boo jàppee ne que yaa nekk ci dëgg, bul sóoraale takk lam yi. Bu dee yow yaa nekk ci dëgg, lam yi bu ko bul calculer ne lam yi yow lañ koy takkal, parce que yaa ngi wax bay dugal sa bopp. Pourquoi nga bëgg ñu takkal la lam yi te defoo dara? Yaay victime bi. Victime kenn du ko takkal lam wala Damay décortiquer kase nag. Doo sama cible, duma sa cible, mais am naa droit décortiquer comme ni nga osé wee woon toog sa live di décortiquer, di tudd sama tur. Ko damay décortiquer, tudd sa tur yow tamit. Ma eggali.
Bàyyi.
Li dama koy arrière sax, duma bàyyi. Fii kenn waxu la nga bàyyi de. Dañ la wax rek problème bi soxlawatul muy ñëw ci internet bi, régler leen ko police, loolu la ñu wax. Waaye ay bàyyi moom kenn ñaanu la ko.
Tànka taxawuñ tribunal, man duma bàyyi.
Ok.
Bañu ma si ba ñu ñaan ñu takkal ñu lami.
Ah.
Déggoo leen ma de, dama bëgg lii ngeen bind ko.
Am nañ audio yi, soxlawul bind.
Dama bëgg lii ngeen bind ko. Yow ñëw Sénégal boo xam ne dangay làqatu, ñu ngi la photo Ngor nga yor.
Mi ngi préciser waat si lii di naaru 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 ñetti yoon. Loolu yëpp du kaa bi. Kaa bi mooy danga ne danga koy lijjanti wee police. Rox teg na tànkam Sénégal, mooy dangay dem lijjanti li nga war a lijjanti. Loolu nga waxoon. Soxlawul ay ni nga dugg si wee Sénégal, man de bëgguma dugg si boobu, ni nga defee lii, man de bëgguma loolu. Moom xoolul yow li nga bëgg ak li nga bëggul. Yegsil nga ko wax, mu ne la yegsi naa. Léegi régler problème bi, looloo gën a simple de, looloo gën a simple que wax yi nga nekk di wax nii. Ba pare gis naa nga bëgg a jël cas bi viré ko ci Abdou, naan Abdou doo yéeg sama kaw live, Abdou doo yéeg. Non non, yow buñ la waxoon di nga yéeg sama kaw live, yow di nga ko gëm. Man doo yéeg sama kaw live, yow taalkatu panel nga. Soo bëggee nga dem waxi jee sa panel. Pourtant keroog bi ngay def demande sama kaw live bay yéeg, xooluñu woon ko nag yow tamit da nga am panel de, wala war ngaa mën a dem taali jee sa panel de. Man surprise sax laa amoon nag, koo déggantewul, waxoo ak moom. Bi ngeen di mujjee di waxante ci guerre la woon, mu jékki-jékki ñëw sa live ba jàllalee fi ay message am, nga koy woo ci jàmm ak paix, mu ne non, moom buggul jàmm ak paix. Kon nag foogoon naa ne boo waxee ba lii nii am, dangay dem ci devant monsieur le procureur, parce que monsieur le procureur mooy suñu baay ñun ñëpp, moom mooy diriger, moom mooy àtte dëgg. TikTok bi mënuñoo àtte dëgg. Ku nekk da ngay xool rek fi nga xam ne foofu nga gis ni dëgg bi foofu la nekk, nga dem far foofu noonu. Fi nga xam ne que da nga gis ne que kii moo nekk ci dëgg, kooku ngay àndal, parce que dëgg bi nga xam ne moom nga gis ci moom mooy waral nga ànd ak moom. Du dëgg? Kon nag yow instant yi coow li nekkatul ay coowu TikTok, parce que TikTok li mu waroon régler yëpp régler na ko. Kon TikTok amatul dara loo xam ne mën na ko fi wax. Maanaam ñun nitu TikTok yi amuñu dara loo xam ne mën nañ ko wax si li nga xam ne moo nekk di xew nii. Li nekk di xew nii, procureur kase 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 moo si am droit à la parole. Yow sax waratoo wax. Instant yi li la war mooy ngay yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, di gérer say problème. Yuuxu nga ololo, woko ko woko kaa woko kee ba Rox atterrir. Léegi nag li nga bëggoon, demal nga defi ji ko. Yoon àtte leen. Kii nekk ci dëgg, ñu ne ko yaa nekk ci dëgg. Kii nekkul ci dëgg, ñu ne ko nekkoo ci dëgg. Léegi nag ki nga xam ne nag moo am victoire, parce que kii commettre délit, kooku dañ koy takkal lam bi tëj ko. Léegi ki nga xam ne nag moo am victoire, bu boobaa kookoo war a ñëw taal live fam, wax ay bal, expliquer histoire bi, tribunal bi nu mu fa demee, raconter histoire bi, am panelu 30 000 wala 50 000 personnes, parce que ñëpp bëgg nañ xam finalité bi fan lay mujjee, lan mooy résultat final bi. Bu boobaa TikTok bi ñëpp tàkk la ne carrément: ah, ñun bi ñuy ànd ak yow xamoon nañ ne yow yaa nekk ci dëgg, wala ah, bi ñuy ànd ak yow xamoon nañ lii wax lii wax lii wax lii. Loolu ñun xamaguñu. Da ngay dem ci yoon, yoon wax la. Te yow yaa doon wax da ngay taxaw ci devant monsieur le procureur, da ngay taxaw ci devant monsieur le procureur. Yaa ko doon yuuxu yuuxu yuuxu. Temps yi yëpp loolu nga doon noddu, temps yi yëpp loolu nga doon noddu. Waaye yow li nga doon di noddu tey jii nii, Yàlla may na la ko. Léegi nga ne non, da ngay ñëw di ñu tànkal ba tey nag. Loolu nag mënul nekk, sama waa ji nag, naaru naaru, loolu mënul nekk di.
Benn kol muur sa kanam gi ba mu daj, te yow nee nga ay caga nga joteel. Waa léegi boo joteek ay caga, looy làqatu? Danga ñëw Sénégal, ay caga nga joteel, jarul.
Boo waxee dañuy wax da nga seytaane, mais man daw ma loolu, parce que xam naa ne seytaane wu ma, dëgg rek laay wax.
Seytaanew ma, ku may mere nga mere ma, I don't care. Lu ma sentir wax laay wax, lu ma sentirul wax duma ko wax. Te li ma gis laay wax, duma expliquer loo xam ne ay duul la. Bul wax ay da nga ñëw nga làqatu, parce que bu dee loolu waroon nga kaa mën a wax. Awoush tamit dëgg neexul, parce que Awoush kagul la doon sol, booboo gën a garaaw jël fulaar di ko muuroo. Awoush dafa doon sol kagul, te bi nga taalee sa live waxoo: "Ah Awoush kat, ay caga nga amal histoire, jarul sol ay kagul, génnal nga happiness, nga fël fëlaale, nga kii, nga def, nga sàndee ko." Pourtant waxoo loolu. Kon bu dee Rox daa muuru fulaaram, sa yoon warul nekk si fulaaram. Yow li nga am problème ak moom mooy dem devant monsieur le procureur, defal loolu, c'est tout. Mais sinon nu muy solo, nu mu dul solo, loolu bu ko gérer quoi. Yow gérer rek blème bi nga am ak moom. Bu dul loolu, sa yoon nekkul si ni muy solo. Dëgg rek a neex Yàlla.
Kanam gi ba mu daj. Te yow nee nga ay caga nga joteel. Waa léegi boo joteek ay caga, looy làqatu? Danga ñëw Sénégal, ay caga nga joteel, jarul làqatu. Danga ñëw Sénégal, ay caga nga joteel. Wax fa dëgg Yàlla, jarul muur ay kanam ñu di la photo. Danga ñëw Sénégal, ay caga nga joteel, dëggalal sa bopp, taala sa vidéo. Lu tax laa man ñëw Sénégal bi bëgguma ko.
Man nag Partie bi laa am. Après dugg naa si compte ki ko dagg nii, mais gisuma beneen partie. Ah sama gars yi, gisuma beneen partie dagg-dagg naaru yi, parce que dama bëggoon décortiquer la carrément, mais dafa mel ni daggkat yi xaw ma dañoo rus, xaw ma dañoo am gàcce, comprendre ma nan la fa demee, mais amul dagg-dagg. Xaama bind sa tur ba xam Naaru live aujourd'hui, ba xam Naaru live today. Xëy na dara ñëw, xëy na live dina ñëw. Sa live tey bi dina am ay dagg-dagg, mais amul dagg-dagg. Ah xaaral, kii dagg na.
Ñooy waxal. Man mii nga joteel, man maa ngi ci biti. Ut ay nit ñooy waxal pour ñu jéem laa raxasal yoon bi.
Raxas ban yoon?
Ay nit ñooy waxal. Man mii nga joteel, man maa ngi ci biti. Yow maa ngi am ak yow problème, am na kuñ ci téye, nga toog Allemagne, jaralu la yow nga ñu man dama part personnel. Man su fekkoon ne loolu sama sama côté la dal.
Mais lii tay la, est-ce que Pourtant même photo bi la de. Lii tay la, tay la kay. Waa jooy ba wadd, raxas yoon bi, jaar aéroport bi nga xam ni tamponné cachet, ñu photo la, xool ba xam defoo crime. Foofu rek la yoon bi leer wóor. Ah, commentaire yi ko wax noppalu. Rox moo ngi seen kër. Waa kii moom mi ngi wax ba tey ci noppalul. Xa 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 bouche bée. Naaru de bis bu Rox yóbbuwee vidéo yi mu doon noqas doomu Rox yi, gendarmerie du ko, mu ne lan, gendarmerie du ko bàyyi. Xaaral, commentaire yi de laa doon lire, mais xam na man moom su may lire dama bëti day jékki-jékki flou, naa ko fa yamale parce que dernier commentaire bi rek baax na. Ma eggali vidéo bi ba xam.
Man daf may jaral bu ma doon ñëw di tëdd kaso sax, damay ñëw tëdd kaso, sama rakk jaral na ma ko. Ut ay nit ñooy waxal pour ñu jéem laa
Ki la dagg de daggul sax lu am sens, daggul sax loo xam ne di nga mën a wax lii. Xaaral, gisaat naa beneen, xaaral.
Bërëb mu taal en direct, mu ne yéen ñi may seet, maa ngi tel lieu wala ñëwee di.
Ah, loolu moom mënul nekk nag. Dëgg fa neex Yàlla, Rox mënul réer Sénégal, mi ngi Sénégal, mënul réer Sénégal. Kantaa nag ay taal live di wane ne fii laa nekk pour ñu envoyer ay bandi wala ay agresseur wala ay criminel, ay reykatu nit, loolu moo mënul nekk. Kan mooy am problème ak nit di ko wan adresse am, naan ko maa ngi fii, maa ngi fii, fii mooy sama adresse, ñu lay yónni ay nit pour ñu ñëw këppal la baygon, taalal la say rido? Loolu moo mënul nekk nag. Bu dee dëgg rek neex Yàlla, bu doon yow sax doo joxe sa adresse, bu doon yow doo joxe sa adresse. Fii kenn joxewul adresse am. Ku amul problème sax joxe woo sa adresse. Massa malaax nag ku nekk si ay problème doo jël sa adresse di ko wasaaloo noonu noonu. Xamoo ku la bëgg ak ku la bañ, xamoo kuy sa noon, xamoo ku bëgg a yóbbu sa bakkan. Ah, nga jël adresse di ko joxe di jaay lan? Bandi bandi kañ nii la koy defee.
Doo kagulu, doo masqué wu, doo def dara. Dugg biir aéroport, dugal sa passeport, machine bi xool ba xam ne doo criminel, doo reykatu nit, defoo délit, ñu joxaat la say passeport, génneel la say valise, nga teg ci sa chariot, xëcc andi ko, ku la ko buuxal nga fay ko 5000 francs. Ah, lan lanax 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 lan nga bëggaat nag? Bu dee dëgg rek a neex Yàlla, lanax lan nga bëggaat? Li si des keeñ mooy dem devant monsieur le procureur rek. Bu dee plainte yi da nga koo préparé woon bu yàgg, bu dee amoon nga date yi, amoon nga lépp, loolu rek a si des. Instant yi moom wax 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 moo fi jaratul ay wax moom. Instant yi dañ koo war a congeler ba heure waxaat jot ñu génnee wax yi. Mais pour nii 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 nii, amul dara loo xam ne war nañ koo mën a wax, parce que luñ fi wax waxaat lay doon. Lépp wax nañ ko ba pare.
Ngeen ma fi fekk. Man ñëw Sénégal bi bëgguma ko. Parce que yow déjà Rokhaya bëggoon na ñëw Sénégal yoot nànk génnaat te kenn du ko yëg. Parce que fii Sénégal ñëpp xam nañ lu muy demee. Bëggoon na ñëw Sénégal yoot nànk génnaat.
Kuy aji audio?
Mu ànd ak doom ji, ñu photo ko, photo bi fuité, affaire bi nekk ci internet bi. Mais Rokhaya vidéo yi mu dugal ak photo yi prévoir woon na xaar ba àgg mu soog koo.
Momar Ndiaye, foo nekk? Maa la tudd. Doo décortiquer wala octobre rose ngay xaar pour topp cagnotte bi? Yàlla baax na, ñu ngi xaar. Ah, waroon ngaa mën a génn sàll di ko sànni sa grain de sel, wala mënul nekk, dangaa lalu. Yàlla baax na, oncle Momar. Ba tey lu war a mën a nekk la de. Yaay décider, yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, yaay sa chefu bopp. Waaw kay, defal lu la neex, fël fëlaale, sàndeeku, def lu la saaf. Maa ngi jéggalu bu fekkee dama laa offensé.
Dugal. Mais comme moom àttanul pression, dafa faible. Comme dugal nañ benn photo bu fuité bu mu nekk Ngor ni ànd ak doomam, am ku ko photo indi ko ci internet bi, loolu moo tax mu publier ay photo. Léegi ñëwam bii bërëb, parce que intéressé wul kenn. Am na ñoo xamante ne nit intéressé na leen, li ñu war a def ñoom dinañ ko def. Mais man sama diggante ak moom, dama bëgg yéen ngeen xam ne sama diggante ak Rokhaya, tant que taxawuñ tribunal, man duma bàyyi. Bañu ma si ba ñu ñaan ñu takkal ñu lami.
Bi teg naa ko sànq nii.
Dama bëgg lii ngeen bind ko.
Bi tegoon naa ko. Xaaral, kan mooy yuuxu nii? Ay yuuxu dafay amoon. Ku yuuxu nii? Leer day leer, c'est le moment luy leer. Waaye yow kii gaaw na dagg di bay dugal. Après yi si des man la woon, man maay wax. Ah, naaru de loolu la wax. Léegi nag sénégalais yi, ñun ay toppkatu kaa lañ, ñun ay toppkatu kaa lañ. Te dama gis lii nii sànq, Antoine dugal ko, ma ne xaaral ma capturer mu doon finalité bi. Léegi xaaral ma def sama logo bi, génnee xale bi, xaaral ma génnee xale bi. Waaw, bii baax na. Waaw, ana mu photo bi na ñëw. Ana photo bi yéen? Waaye yow photo bi du ñëw, photo bi daa yéex, dina ñëw. Léegi nag nee na léegi kuy Poutine. Tata Awoush dañ koo bind nag, man binduma ko. Tata Awoush, Rox ñëw na de, def na ni yow. Mu def un deux, bind ci suuf: Rox aéroport la jaar de, wane ay preuve. Ma ne ko si lii comme guerre. Man moom bu dee dëgg rek a neex Yàlla, bu dee man sama vote à part la, man dama doon wax Awoush mooy bandi bi. Man keroog bi Awoush defee li mu def noonu, dama kaa simil chapeau ne kii kooba la, bandi la. Mais comme carte gi daa ëlbatiku, carte gi daa mujjee tourner, lii mooy remontada, remontada.
Xam ngeen luy remontada? Remontada moo am instant yii nii. Kon damay yëkkatiwaat bandi bi ma doon wax mooy Awoush Kitty, ma foqatiwaat ko, andil ko kii di Rox nag, la chancelière. Dëgg du neex, parce que Awoush kenn xamul, bu dee topp kaa kenn xamul Awoush nan la def ba dugg Sénégal, kenn xamul, ñoo jékki-jékki rek gis ko. Te Rox wane na nekk moom aéroport la duggee, mënoon na nëbb fi mu jaar, duggi jee Gàmbi, jaar si oto yi, yéeg si car rapide yi, dugg taxi, jël kalandoo, wiiri wiiri, def lu nekk, ñu jékki-jékki rek gis ko mu nekk si dëkk bi. Du dëgg, mais demeewul noonu, daa def petit vlog, daa ànd ak vlog, vlog buy wane ne que aéroport la jaar. Kon nag bu ñuy waxee bandi dëgg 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 dëgg, man dama koy jël jox ko kii di Rox, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, parce que dafa jaar foo xam ne dafa difficile. Yoon bi mu jaar, yoon bu simple la, waaye yoon bu difficile la, yoon bu légal, yoon boo xam ne ku dul tàppet doo fa jaar, ku am ay problème, ay problème yu ngand, nekk criminel, reykatu nit, doo jaar foofu, parce que taf taf dañ lay jàpp, taf taf dañ lay takkal ay menottes, vite fait, vite fait, bien fait, ñu ne la à côté, mets-toi à côté, taf taf, barki yonente bi, taf taf ñu ne la soxna si, mën nga taxawee nee, ñu jékki-jékki ba pare. Sénégal dañu ak ñoo ñàkk kersa. Madame, mën nga taxawee à côté, ñu xaar police dafa war a ñëw. Ngay pati pati naan police su lan, sama saak pourtant amul dara, sama lii amul dara, sama lee amul dara. Mais non, non, dañ kaa wax soxna si dalal ak jàmm fii si Sénégal, jox ko ay paas, ñetti passeport am, mu rangale ko. Passeportu allemand ban couleur la? Seen passeport ban couleur la? Marron la wala rouge la wala ban couleur? Bleu wala bleu? Bleu foog naa États-Unis la de. Ban couleur la passeport bi? Rose, rouge, bordeaux, vert, vert di Mali, rouge, rouge la. Ñu jox ko ñetti passeport ya, mu génn cokki cokki ndànk. Xaama tijji demande yi. Ay man lii, xaama autorisé demande yi. Kii njëkk yéeg mooy seytaane TikTok bi. Kii njëkk def demande yéeg mooy seytaane TikTok bi. Xaaral, quatre personnes ñii di njëkk yéeg. Waa tijji demande yi, ku njëkk yéeg rek yaay seytaane TikTok bi. Na leer ko leen yéegal i cuuna.
Yaa ko tey. Wër na Yàlla, yaa ko
Barki Yàlla jëluma, man jëluma demande. Waa jékki-jékki rek gis la si kaw.
Ku def lii xaabu coupé.
Ay cuuna, cuuna yaa ma
Yaa ma yàq.
Ku ma waxoon yaay njëkk génn du ma ko gëm nag. Man jëluma demande, du man maay jël demande yi. Waa sama gars yi baax na, xaar leen balaa affaire yi di tëb jaxasoo. Du man. Waa léegi cuuna ñëwal.
Riire te dama kontaan.
Rimus.
Wër na Yàlla.
Oui, ku may woo?
Si jàmm.
Waaw.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Yéen a ngi si jàmm yéen ñëpp.
Ñu ngi si jàmm bu baax. Léegi yow noo gisee lii xew?
Ah.
Xaaral ma génnee Rimus bi. Bëgg naa buzz torop man tamit.
Sénégal mooy suñu réew, Ñëpp ñëpp dañuy dem Sénégal incha Allah.
Waaw waaw.
Sénégal de mooy suñu réew moom.
Amul ragal de.
Ñu Sénégal waaw, ragal de, dem rek.
Amul ragal moom.
Jàmm rek, Yàlla baax na.
Amul ragal waa kay. Merci beaucoup Muntaxa. Cuuna ñëwal. Maaleykum salaam.
Dama kontaan rek. Yàlla na ko Yàlla defal cat, musal ko ci pexeb noon, sàmm ko, sàmm njabootam gi. Macha Allah, mu vacances, vacances yu neex, happy, di dugal ay vuglu, waaw, di lekk ay dibi yu tàng, waaw, happy rek. Te bu kenn salu, bu leen salu de, bu leen ñu yàqal.
Happiness.
Dëgg la.
Taatu couleur, ziar naa la.
Merci beaucoup.
Taalibe Sourire.
Sourire.
Ziar naa leen.
Sourire.
Mus nuyu naa la.
Merci.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maaleykum salaam. Maa ngi lay fay.
Man moom Lenn rek moo tax ma def demande. Fu mu ne nii Poutine bi moom, kuy Poutine Sénégal moom, ñëpp naa ñëpp xam nañ ko, leer na kan moo jaar aéroport def buguloom bu neex, takkul max kagulul, awa baax na rek sa sël.
Xoolal, baal ma.
Merci beaucoup.
Sourire. Baal ma sourire.
Oui.
Xaaral, yéen yaa ngi may dégg? Xaaral, pour yéen ñii di ma bindal, yéen ñii di ma bindal modooy, ku ma bindal ay Fuuta ngi live, jàpp ko. Mais yéen a may wax lu may jàpp. Dem leen ngeen seetaani. Man waxuma si Fuuta, awma lu may wax si Fuuta. Da ngeen di dem ngeen seetaani ji Fuuta, après ngeen nettali ma Fuuta lu mu wax. Aw ma temps wu Fuuta, aw ma jotu Fuuta. Fuuta lu muy def intéressé wu ma, sama yoon nekku si. Leer na, bu ma kenn ñëw di ma bindal Fuutaa ngi live, jàppal live Fuuta, Fuuta lii, Fuuta laa, Fuuta lee, ba gat nekkul si Fuuta. Waaw kay, ñëwal sourire. Merci, pardon.
La waaye nag nañu nangul ne rek Rox moom moo gañe. Waa amul leneen, parce que Awus nag wonewul fu mu wàccee Sénégal ak ban aéroport la wàccee Sénégal, lu mu ñëwee Sénégal, waaye Rox wone na jaar digg ak aéroport xaw ma naka Blaise Diagne. Awa baax na, en tout cas moom Poutine baa ngi noonu, mooy Rox, jeex na.
Asalaamaaleykum. Rimus, ah, ñun Gambien lañ, waaye dañ kontaan ci Rox. Rox moo wàcc dëkkaam.
Waaw.
Maskawut, nëbbuwul, ci airport la Rox wàcc ak ñaari doomam. Naaru nag fi mu nekk, naaroo ngi mel ni ku lekk nit, dafa jafuur. Naaru nañu dimbale ci waaw, nañu wax fu mu nekk. Kan mooy jot, kan mooy dem holidays di wax nit ñi fii laa nekk? Afrique nga xam ne yàkkamti wuñ dara gannaaw afra nit. Nañ bàyyi Rox mu enjoy boppam nag. Rox, fii yow rek yaa fi ne, yaay borom TikTok bi. Naaru, demal toog, yow duul nga ban tëj rakki Rox, nga bugg a ñëwaat, bugg a ñëw fitnaal. Rox ñëw na, mu ngi Sénégal, yaa ngi Sénégal. Ah, demal si procureur nag nga may ñu jàmm nag. Ñun toppuñ la temps yi de, Rox rek la ñuy topp. Rox, dalal ak jàmm, kontaan nañ ci yow, jërëjëf Rimous.
Taalibe, ñëwal.
Merci beaucoup taatu couleur.
Salaamaaleykum.
Pour ma da ngaa bëgg a siif.
Riri, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ah, taalibe, ñëwal.
Man mii maa saraxe cuuna, maa yéegal cuuna.
Lenn daal lañ xam moom. Poutine ku ko waxati maay Poutine bii Sénégal da lay porter benn Poutine ko am muy Rox.
Waaye yéen li ma leen làkk da ngeen koo déggul. Fuuta tal na, dem leen ngeen seetaan ko, ngeen bàyyi ma. Man lu si sama yoon. Man xuloo maax Fuuta, aw ma problème ak Fuuta, sama yoon nekkul si Fuuta. Fuuta waxul ak man, man lu si sama yoon? Wala Fuuta man lay waxal? Fuuta waxul ak man di, Fuuta waxul ak man di nag. Barki démb la ma bàyyi message vocal. Fuuta waxul ak man di. Fuuta ngi live keñ, ku bëgg a seetaan nga seetaan. Waxuma si Fuuta, bëgguma wax si Fuuta, si lii laay wax. Lii mooy kaa bi instant yi, welcome bi, waaw, welcome rek. Lii de mooy kaa bi, waxuma si leneen, si lii laay wax ba leneen ñëw. Kaay ma jaay la nag, fàttewu ma la. Ngoon maa bi si yow laay ñëw, parce que ni nga toppee woon Coco Thiam noonu laa lay toppee si sa duul yi. Waa kay, taalibe, ñëwal ñu eggali.
Fii ku fi waxati maay Poutine bii Sénégal dañ lay porter plainte. Rox soo fi jaar fu kenn jaarut, moo na bi moo na ñogg bi aéroport, vidéo ay vidéo publier, gisuñu tànk, gisuñu loxo, dañoo jékki-jékki jékki-jékki yuñ gis ko fi dafa publier carrément, ñu xam fu mu jaar, xam fu mu wàcc. Naaru nag yow boo amee looy waxante Rox, nga dem ba sa procureur, nga toog mu toog ngeen waxante ko. TikTok bi bëgguñu fee déggaat benn kaawu Rox bu ñun daal fin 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 seen cas fin bi lañ bëgg a dégg ñun. Waaye ay Rox fii la ma jaar, ay Rox fii la jaar, ñëwam intéressé ma, bëggatuñ ko fee dégg. Instant bi moom Rox seul biir Sénégal pour muy leer.
Hi, Rimosh.
Merci beaucoup. Hi.
How are you?
I'm good.
Rimosh, kontaan nañu. Ñun waa Gambie dañuy vérifier rek, wax leen ne Rox jaaru fi. Rox jaaru fi tey, jaaru fi suba, Sénégal la jaar te moom rek la ñuy topp. We are so happy and welcome, Rox. Thank you, Rimosh.
Thank you very much. Dev. Dev.
Salaamaaleykum Bruce, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay fay.
Waaw, ba yaa ngi jàmm baax.
Waaw, Rox daal mooy borom dëkk bi quoi, ndax moom daa jaar ci aéroport bi ñëw mu leer naan ñi ñëpp gis ko. Waaw, nekkul di jaar ci ay àll Maroc beeg di bërëngoog lu ne mu dugg ci. Moom teg na lu leer. Ribus nag instant yow la ñuy xaar nga daanu ci. Comme que xale yëpp ñëw nañ, war ngaa mën a ñëw de.
Yow waaye yow de, ana man, ana yow, loo may duulal, loo ma xamal? Ah, bëgg a xam doo ma laajte rek. Man ma nekk fi ngay naanee ataaya, foofu laay naanee ataaya. Bu ma fenal, bu ma fenal.
Ah, Yàlla baax na.
Mu naan ñëpp daanu si nañ, yow yaa si des. Yow da nga xam fu ma nekk pour nga may wax dama war a daanu si. Maa ngi dank si ceeb bi di naan si ataaya.
Non, yow yaay borom dëkk bi.
Di aj samay tànk tegle.
Allo.
Ribus.
Waaw kay.
Ribus, yow yaay borom dëkk bi de, ñun yow lañ bëgg, barki Seydina Mohamed, yow rek la ñuy topp.
Lii ngeen di def di buru xalaale ay wax, man duma kaabi awu Cheikh Roxu ñooy Poutine kat, dañuy choisir ku siy Poutine, loolooy kaabi riir yi amul blème, amul plaignant, man mi ngi baax.
Non, yow yow da
Kenn rëbbuma, kenn waruma.
Yow da ngaa sañ a am président ci réew mi sax, yow kenn mën laay Buuxante.
Mi ngi noonu.
Allo.
Mooy loolu waaw, mais léegi nag affaire yi moom leer na nañ, moom moo jaar ci aéroport bi ñëw, kii ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Ma waree siif wax ma, dégg nga, bu ma waree siif wax ma, damay daw.
Waa ñëwal, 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 merci beaucoup Dev.
Yaa may dégg?
Ñëwal.
Mbaa aw ma bruit, mbaa aw ma bruit?
Non, baax na. Baax na, yaa ngi baax.
Amoo benn bruit sama sœur.
Ziar naa la sama rak, sama doom ji, kontaan naa ci yow, ziar naa la, macha Allah, sama xol bi dafa sedd. Man de démb xaw waxuma dara rek, waaye Roro ba mu sàjjee raq ji feelu ko, mag ja jóg fële, xoolal loolu mooy xoolal nokk leen ñaari yoon, ndax fii lu ne waaye wax na ko fi, famille am dañ koo délaissé, famille am faale wuñ ko, mais vidéo démbam bii man de sama xol da cee sedd, macha Allah. Ay Poutine nag yooyu man duma ci wax. Xam nga kooku Rox daan teg foofu mooy borom Japon, borom mbisi li nga xamante kuy guerre mu ne boole leen ñëpp bañ, kooku ngeen koy tuddee. Man tur bi laa fàtte fu mu toll nii, ndax maa jaxasoo. Kontaan nañ daal, di ko wax dal ak jàmm. Waaw, King John, waaw kay, Rox mooy King John, waaye du Poutine. Wax dëgg na Yàlla daa bëri doole, macha Allah. Di ko wax dalal jàmm ak salaam. Dégg nga lu waaye waxoon na ci dellu tey mu neex fi moom, delloo avance amu fi. Yaa ngi dégg ay naan ay intéressé wu intéressé na ñëpp laa la wax rek. Sa dem Sénégal am ñëpp la intéressé wu, xale yu ndaw si intéressé woon nañ leen. Waxuma laa fan yi ci ginnaaw, ah, coow li bëri, nga nekk di menacé ay dama koo yàqamte na ñëw, yow mu ñëw ba pare nga ne nga nekk fi di décortiquer ay nonsense. Génn leen ci li ngeen nekk. Moom lu ma mës a wax def na ko, ba musul wax ne damay dem, waaye ba mu taxee ne day dem, yegsi na ci jàmm. Ñu ngi koy ñaan dara jàmm, lekk ci bëtig, lekk ci ceeb yi, c'est bon yi, dem doxantu ci, xam nga, ci plage yi, lekk jën, loolooy dëgg. Foofu daal laa ne, man newuma feneen.
Waaw.
Waaw.
Man nag lenn laa
Max da ngay siif.
Damay siif.
Max day siif Tey
Waaw. Man tey dama bëggoon laajte yéen si, merci beaucoup, jërëjëf.
Sama doomu nday bi day siif.
Xaaral, man damaa bind sama cahier ak lépp, maa ngi koy yor. Léegi man dama leen laajte yéen, Rox, est-ce que yéen da ngeen mës a dégg Rox am na mandat d'arrêt boo xam ne dañ ko interdit Sénégal? Amul, mosoo leen ko gis. Waa Rox su ko neexee ñëw Sénégal, ndeyam sénégalaise la, baayam sénégalaise la, moom sénégalaise la, ah, ay magam, ay rakam, ñëpp sénégalaise. Yéen nga ne déet, Rox du ñëwoon Sénégal lekk ceebu jën. Ah, yéen a bon nag. Mais xanaa gisoo leen bato bi fu mu yéegee ci bato bi di dem, nu mu tuddati, Gorée, di fël-fëlaale, seen xol yi di bon, ngeen di soxor. Lii moo tax doo leen mus a avancé. Yàlla xam na doo ngeen avancé. Seen bon yi, seen xol yi iñaan yi, soxor yi, da ngeen soxoro soxoro soxor. Fu ngeen fekk Rox, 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 Rox a ngi nii Sénégal, ci aéroport Blaise Diagne bi la jaar, dugg ci douanier nag ne leen eh fël fëlaale, am leen sama passeport, tamponné le ma, foo jëm? Maa ngi dem fii, taaf ñi tamponné ko, madame, veuillez passer s'il vous plaît. Xale yi tamit, Luka Gibson avance, kaay la ñu dem. Loolu mu ngi dagg seen xol yi, seen xol yaa ngi bon. Day bu ñor sax doo leen ko day, biir bu daw ngeen di dayee temps yi. Rox ngi nii Sénégal di lekk dibi, di fecc fecc neex. Su paree du muy def, suy ñibbi du leen tàggu. Ba mu doo ñëw tàggul kenn, suy dem tamit du tàggu kenn. Da ngeen di jékki-jékki rek ngeen gisaat ko fu mu nekkoon, continuer ak liggéeyam. Waaye lan la yéen a ko fi ëppalee dara ci Sénégal? Da ngeen gis procureur boo xam ne dafa bind Rox su ñëwee na ma wuyu si? Da ngeen gis mandat d'arrêt bu nekk ci aéroport bi toog di xaar Rox? Waaye génn leen ci seen soxor lu ngeen nekkee. Rox doomu réew mi la. Rox lu mu def ci réew mi, yéen ñu ci bëri ñu nekk ci TikTok bi kenn defu ko ci.
Tey nag ngeen toog parce que Rox mu ngi fii Dakar fii, ah, di tambambaalu nekk ci naaj bi. Comme Rimus lu ma waxoon sànq, gis nga soo egsee ngelaw Europe ak ngelaw fii bokkul. Gis nga su avion bi suy ubbee bunt bi, sa bopp bi suy dugg rek ngelaw naaj bi di la mbéj. Noonu la ko naaj bi mbéjee nag. Bàyyi leen nit ki dund dundam, su demaatee Allemagne mu sàggal leen nu mu koy sàggalee. Voilà. À bon entendeur, salut. Yéen jaloux yi, yéen ay Maroc ngeen di jaar ak ay Gambie ak ay Guinée Bissau ak wala Mauritanie, foofu ngeen di jaar, ngeen di yoxosu nànk jël ci car rapide yi bon yi, xam ne yoon bi da ngay gurju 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 ba seen digg bi di metti, ngeen doog egg Sénégal, seen taat yi di xasan. Moom nag avion la jël. Attachez vos ceintures, bien arrivé à Dakar. Bonjour, passez une bonne journée, à bientôt. Ah, loolu dara dàqu ko de. Yéen a ngi mer, seen xol yi di bon. Ah, ñoom naar wook yéen waaye duul, waaye yéen kenn faalewu leen, tojoo leen fi dara ci Sénégal lu dul nekk fi di duul rek di dajale. Léegi nag Rox a ngi nii, yaa ngi nii, demal. Procureur a ngi noonu, dem leen ngeen porté ko plainte. Di ngeen xam ne moo leen ëpp doole, moo leen mën, moo leen sut. Waaw, du seen morom. Rox, soyez la bienvenue à Dakar. Ma ne la fël-fëlaaleel ba mu neex, mëqal suuf si, xolal kajjil suuf si, doxal fu la neex, yoon boo jaar yoon la. Soo paree soo ñibbi nag, bu tàggu dëmm yi nag, ay dëmm lañ de, balaa ñu laa lekk. Merci beaucoup, loolu rek laa bëggoon siif. Sois bienvenue.
Ah, sama xarit bi wax na fulla ak fayda ñëw. Lii laa bëgg di gis Waxtu bii laa bëgg.
Am na solo.
Waaw, ku si topp user.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen def, yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Franchement di kontaan rek si Rox. Man dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla fal cat ak saytaane ak lamiñ ak balaa, te Yàlla sàmm ko, sàmm ay njabootam, mu vacances si jàmm ak salaam, dellu si jàmm ak salaam. Li noon yi bëggoon dalu ko, franchement liggéeyu ndeyam moo ko, ni ñu koy waxee sax, li noon yi daloon, li noon yi bëggoon dalu ko, liggéeyu ndeyam moo ko wàllu. Nee sa yaay merci. Franchement liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Yal na ko Yàlla defal jàmm salaam. Maa leen di bëgg yéen ñëpp nag, di kontaan. Franchement kontaan naa trop trop trop. Maa leen di bëgg yéen ñëpp nag. C'est la première fois may yëg sa live. Nekk leen si jàmm yéen ñëpp nag. Na vacances Vacances yu neexam, ñibbi si jàmm ak salaam, bàyyi Sénégal jàmm, dellu si Allemagne jàmm ak salaam, incha Allah.
Merci beaucoup.
Nekk leen si jàmm yéen ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Cem ñëwal, dangaa tëb.
Nekk leen si jàmm.
Dama tëboon. Nuyu naa leen Rimus.
Ñu ngi lay fay.
Couleur Max, nuyu naa leen yéen ñëpp. Nuyu naa leen di am kontante ak mbégte, ndax dëgg fa Yàlla mbégte lañ yeewoo ak kontante, di ñaanal Rox Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yiir ko, muccal ko ci pexeeb noon, musal ko ci jafe-jafe àdduna. Ndax xam naa ne xaaj bi di wax safaan ci moom yépp, jafe-jafe àdduna rek moo leen sonal ak ñee ko façon dundin bu muy dundee, ñu bëgg koo dund te amuñu ko, parce que ñoom seen dundin moo leen neexul. Baygoon sa live fu tey bi moom, macha Allah, danga dafa sedd te dégg naa si ay alquran, dégg naa si dama doon julli, dégg naa si dama doon wird, te man loolu mosuma ko dégg si sa live, ndax dama la daan seetaan suba gi boo taalaan dama toog di la doon seetaan. Mais gis naa benn baygon bu nga xam ne story na sax wane ne moom day julli, sol ay yére julleem, di wane ne dama doon wird, di wane ne yaa ngi julli. Daa mel ni delluwaat, delloo si nga sa xel ci Yàlla, parce que lii danga cee war a jàngee suñu boroom. Ndax soo xoolee daaw ci heure bi yaa ngi taal sa live, Rokhaya Fall doo dugg ci Sénégal, Sénégal sama territoire la, maa ngi toog di la xaar, damaa namm sa xetu parfum, damaa namm jàkkaarloog yow, accolade la. Yàlla dimbali la nag nga xamoon date bi Rox war a ñëw, date bi nga xam ne amaana kenn xamu ko, yow rek la Yàlla jagleel pour nga xamoon ko. Foog naa boobu noonu, boobu rek nga waroon a préparer sa bopp. Dama jàppoon ka ne bisu tey jii boo jugee ci da ngay décortiquer Rokhaya Fall ban heure la dugg ci Sénégal ak nan la duggee Sénégal, mais daa mel ni loolu da la échappé, ndax barki dem ba ngay live yaa paaw FDS bi da ngeen ne woon Rox ñëwu Sénégal, ma nga Amérique fa la vacances. Ba démb di ngay gisee Rox dugal ay vidéo mu leer na ne ko Rox mu ngi Sénégal. Kon fii, comme ni ko Rimus waxee, problème waratu fee am, jàppal bàyyi waratu fee am, maa la ne yaa ma ne waratu fee am. Danga ko ne woon soo ñëwee da ngeen di dem ci yoon, yoon àtte.
Rox jugee na ba Allemagne, ñëw na Sénégal, dem leen ci yoon, yoon àtte leen. Ku ci am dëgg rek nga xam ne kii la. Mais ay dañuy monote ñun ñaar ñëpp, ñaari nit mënuñ leen a monote ndoo dugalandoo, mënta nekk. Benn rek lañ ci mën a monote, te ku ci nekk ci dëgg rek, incha Allah, Yàlla dina àtte. Kon nag féexala sa xol bii, bay goom, féexala sa xol bii, dafa tàng, Sénégal dafa tàng. Féexala sa xol bii, nekk ci sa bopp, xool nooy def ba lépp lu nga xamante ne nii jiiñoon nga ko Rox rek, wala lépp li nga xamante ne tegoon nga ko ci deru rakkam bi rek, nga xool noo ko defee ba loolu dañ, ba nga am ci ndam. Te xam naa ne doo ci am ndam ba ilaa yawmi diin. Ñeneen ñi ci des nag, du ma am lu may wax ak ñoom, parce que man damay wax chaque jour rek, du yéen ak Rox. Rox amul seen temps, xam naa ne xamu leen sax yéen apprenti yi. Xam nga yéen a ngi wax ñun ay apprenti leen, ñun moom dañoo assumer suñu apprenti, nekk apprenti jéeg yi, ñun la, ñun dañ koo assumer. Mais yéen da ngeen a nekk apprenti, nangu woo leen koo assumer, amul problème. Mais nag nit nu mu amee fulla ak fayda ba maandu ci yéen, waroon ngeen a mën a am fulla ak fayda googu noonu ba maandu ci kooku. Ni ngeen maandoo nii ci victoire am, defetam bu ñëwee itam, lillahi wa rasuli, maandoo leen noonu. Tey nag yéen a ngi toog ku nekk sa ruq, mel ni ay ginax dugg seeni ruq, dugg ñii dugg ci ron lal yi, ñii dugg ci biir pax yi. Génn leen ngeen taal seen live comme niñ ko daan defee, ngeen comme ni ngeen ko daan defee, ngeen génn ci yi ngeen ne. Ribous nag maa ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. Xam naa ne doo nit ku soxor, li may wax chaque jour, lii ku soxor mënu ko, ku bon mënu ko. Taal sa live, jël sa temps di wax ci sa moroomu jigéen, di wax ci sa moroomu nit lu baax rek nga koy wax, te mënoon na la ci bañ a fekk, mais defoo ko. Ku baax nga, yal na la Yàlla fay, Yàlla saxal ànd bi, Yàlla saxal ànd bi, seytaane bañ a xaj fenn seen diggante si yéen ñaar. Yow rakkam nga, moom sa mag la. Ku si nekk rek dina moroomam teraanga. Yàlla bu ko dara yàq, Yàlla bu seytaane xaj seen diggante. Maa lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup Jam. Ku si topp waa ñëwal.
Ci loo ne Riri?
Ça va?
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool.
Man en fait man pour man lii du débat en fait. Yéen, que ça soit Rox wala ak ku mu munta doon, ñii ay sénégalaises lañu, am nañ droit teg seen tànk Sénégal. Amuñu problème ak kenn.
Soxna si.
Amuñu problème ak état.
Soxna si, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Débat la si ñun.
Non, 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 bu ñuy wax ñoo comme ça ni Non, waxuma yow de.
Bu dee du débat déedéet. Bu dee du débat si yow, débat la si ñun.
Attends. Non, non, comprendre fi may waxee de.
Ñun dañ koy débat ba mu neex. Parce que lu mus a jàll si TikTok bi débat nañ ko.
Non, non, comprendre fi may waxee, attends.
Non, débat la.
Comprendre fi may waxee Damaa ne ñii nekk di wax naan que moom warul dem Sénégal laay waxal.
Débat la parce que dañoo dañ doon di wax Non, parce que dañ doon di wax ay munoo ñëw Sénégal, munoo ñëw Sénégal, munoo ñëw Sénégal.
D'accord.
Lii débat la. Débat la parce que ñëw na Sénégal.
Ok, léegi ñu leen nekk naan léegi moom mënul ñëw Sénégal. Léegi yéen civil ngeen, moom civil la. Allez porter plainte et c'est tout. Yéen yéen a moom Sénégal bay wax ku fay dugg ku fa dul dugg? Est-ce que yéen yéen a moom Sénégal bay wax ku fay dugg ku fa dul dugg? Moom moo leen nit ñi à la fin da ngeen di bàyyi nit ñi ñu dund seen dund. Fii ñëpp am problème. Yaa ngi dégg, ku fi am problème, diw daf maa def dara, da ngay dem porter plainte, yoon àtte leen et puis c'est tout. Mais ñëw di nekk naan kii warul dugg fii sama territoire, Sénégal du territoire kenn, suufu du suufu maamu kenn. Dëkk dox dajale ñëpp ko bokk comme yeneen dëkk yi nu ko ñëpp bokkee. Arrêtez à la fin te ngeen di bàyyi nit ñi ngeen di menacé ay yow doo ñëw Sénégal, boo ñëwee Sénégal dañ lay tëj fii, dañ lay def nii, dañ leen def lii, dañ lay def lii, dañ lay def nii. Eh, fii ku ci nekk am na loo xamante ne yaa ngi koy def, toog suruk te kenn waxul la ko. Bàyyi leen doomu jàmbur yi. Lan mooy du ñëw Sénégal? Yéen da ngeen moom Rox da ngeen moom keneen ak keneen bay wax kenn du dugg Sénégal. Dimbali leen nit ñi à la fin. Ngeen da ngeen di jël glace ngeen def ko seen pot yi, ngeen naan, seen xol féex et puis on passe à autre chose. Kenn talu fi guerre, guerre la fi kenn talul. Wala ngeen jël seen defet bi, ngeen jël ko, ngeen naan ko, ngeen toog si et puis c'est tout. Léegi ñëw na Sénégal, prouvé na. Yéen tamit prouvé leen que ni yéen a moom police wala gendarmerie, ngeen dem porter plainte, wax ji jeex. May leen ñu suñ jàmm waay.
Merci beaucoup. Xàmmeewu ma la woon sax. A changé profil.
Ah kon am moo tax ma ne la déglu ma.
Xàmmeewu ma la di. Nga ñëw rek ne lii du débat, ma ne waa kii lu muy raconté nii. Animatrice, ñëwal.
Waa Riri, ziar naa leen.
Delloo ziar.
En fait kontaan lañ, kontaan rek lañu def vraiment ci suñu waa ji. Yow tamit di la bégee, di la big up bu baax, di la wax ni vraiment am ñu sa fay, parce que yow tamit yu noppi garmi nga yor, jëfi garmi aussi ngay jëf.
Parce que def nañ la tout pour jaxase la ak Rox. Manigance bu nekk def nañ ko fi. Ñun ñu ci TikTok bi di suivre. Mais nga nekk nit boo xam ne da nga dëggu. Nit boo xam ne aussi boo jàppee doo bàyyi, dangaa mën sa nit. Ñun loolu lañ la gën a téye vraiment. Di leen nuyu yéen bu baax, ñoom kaani, ñoom ñëpp, waa timu Rox, képp ku ci bokk rek, nee naa la sa xol sedd na ba mel ni xolu saa yaayu Sadio Mané. Di wax rek ñun amuñu lu ñuy daw. Te ku xam comment dire, ku xam gonek faaleen xam ni fit ga ca maam ga, fit ga ca baay ba ak fit ga ca ndey ga, jom ga ci ñun. Duñu daw, duñu tiit, duñu rab, ndax Faal lañu sant. Faal Amari Ngoone Sabel, Faal Dette fa Njoogu, Faal élégance ay suñu maam, suñu juróom-ñaari maam yépp wala suñu 32 maam yépp ay damel lañ. Kon ñun suñu dawee duñu ko laaj. Reyuñu nit, tooñuñu président, waxuñu fi lu ñaaw. Xeexu TikTok kese la. Ngeen wax jox ñu, ñu wax tontu leen. Kon lan moo ñu teree dugg Sénégal nag? Wax fa dëgg fa Yàlla nag. Ñooy dugg ba mu neex, dem siyaare ji suñu barabu yaay boobu, ñaanalaat ko ay yaxam seddee ci àllaaxira. Ndax nag nee naa la defoo fi lu kenn defut, waxoo fi lu kenn defut. Li nit ñi def ci TikTok bi nga fi def, li nit ñi di wax ci TikTok bi nga fi wax. En plus di jëf, di jël sa alal di ko jëf ci ñi nga xamante ni bi ñoo yore feebar. Muy octobre bi nga xamante ni mooy octobre rose, ngër nar ko ruqati ba mu mel ni suul ak bëgëj. Suñu waa ji dañ lay wax ca kaw ca kanam ci lu baax, ñun lijjantiwuñu lu ñaaw lu nit di wax ci yow. Ñun sa lu rafet lañu gis, sa lu baax lañu gis. Ñun comment dire, Rimous mi ñoo ko bëgg te Yàlla rek tax, parce que dafa nekk nit boo xam ne dafa dëggu. Ku mu bëgg a wax dëgg dala koy wax, ak noo mën di toll, noo mën di mel, man loolu la ma neexee. Te Rox yi dañu gis loolu ci moom, bari na farce, mën na mbalak, mais nag nit bu dëggu la. Nit bu ma gën a neex, lu ma gën a neex ci moom mooy que du jay nit, du wax loo xamante ni bi amul fitu jaaraat ci lépp lu mu wax suba ba ngoon, A ba Z da koy répété waat. Soo waxee mu ne la man damay konga saa ba mu neex. Te loolu nit bu dëggu rek ko koy wax, parce que fii ñu ci bari dañ naan man de duma jëw, man de duma lii, man de duma laa. Waa dama ni baygon looy wax waa koñ ba, yaa ne woon Rox bu duggee dugg na, wàcc na aéroport, filmé na moom ak ay njabootam, macha Allah, tarkalla. Sama waa jooju faa jëgg boobu du ragal, ñun du ñuy tàppet, suñu juróom ñaari maam yépp amul tàppet. Ragaluñu, tiituñu, daayuñu. Dañ koy ñaanalaat jàmm ci moom, salaam ci moom ak fameem ak ay doomam. Démb vidéo bi mu duggee mu ànd ak gañ siri ak suñu grande sœur boobu, dañoo kontaan bi, dañoo bég ba tojotoo ba Serigne Touba. Man dama nelaw ba biddanti, grâce matinée laa doon def, ndax il suffit que ma gis vidéo bi rek sama xol dafa sedd. Yow di la ñaanalaat bu baax rek Rimous, di la wax kontaan nañ ci yow vraiment, am ñu sa fay. Ah, di nuyuwaale ki nga xam ne mooy sa góor, turam bi laay fàtte, moom it kenn du moom, li mu wax am na solo. Kontaan nañ bu baax waa team Rox. Ah, nii la nañu suudeew jàpp tawa baay, kenn du bëgg di bañ. Te Rox nee naa leen ku ko bañ rek xamal ni nekkoo ci dëgg, nekkoo tamit nit bu baax, parce que borom xol bu rafet la. Mën nay def ay caprice, mën nay def ay kiyam, mais jàppewu ko dara, nit bu baax la te def fi leen lu fi waay defut. Yéen a waxoon ni bu duggee Sénégal dugg na lekk ci dibi yi, fas yéenee lekk ci c'est bon yu neex yi, fas yéenee dem ci barabu yaayam bu sellam boobu nag ñaanal ko. Te gis nga dee leen maytu doom boo xam ne dafa am ñaanu waajur. Moom boo déggee paaseem bi mu lay raconté que fi mu jaar ak yaayam, ni mu tarbiyoo yaayam, ni mu daan dimbalee yaayam, di daw di jaayi njara, di buuxanteeg meeru law bay. Sëriñ Saaliw xam na ni du koy torox. Lii moom maa leen ko waatal, ndax li ma wax dama ko xam. Doom bu liggéeyal yaayam ba mu gërëm ko, tarbiyu ay waajuram, kooku ak foli boo leen ko mën ci dugal du ci suux. Barke Sëriñ Saaliw. Roxu nee leen ko jàkk, xool ko ca kaw, du nit buy torox. Ni mu mel ci TikTok bii day continuer, bu yokkul du mës a wàññeeku. Ngeen baal ma nag parce que kàddu bi gudd na, mais c'était juste que émission bi moo ñu jàpp, dañoo kontaan de trop suñu waaj, te ñun duñu ànd ak como. Ñun moom dañuy wax naan ay apparenté jeeg lañ, waaye man moom maay mouton wu Rox, xaru Rox ci laa bokk. Moom rek laay topp ak Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy riidi sama waaj. Doxal leen di jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum, mën naa wax xale yi? Asalaamaaleykum. Wala dégguma?
Ñoo maye ko ji, waaw, waxal ba pare Rimous.
Waaw, maa ngi, ah, ok, mën naa wax xale yi wala? Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa panel bi, di nuyu Rimous. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, déggatuma dara. Dégguma dara de wala?
Soxna si, ñi ngi lay dégg, waxal, ñi ngi lay Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yéen a ngi may dégg, waaw, maa ngi leen di nuyu kon ñëpp, waaw, maa ngi di nuyu
Rimos, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ndokkalewaat rek. Li may wax du bare ci sa gan gu mag gi nekk Sénégal. Maa ngi lay ndokkale ci sa mag ji Rimos. Ndax wóolare bi leen Yàlla boole, ndax boo waxee rek dafay ne Rimos sama rakka la. 3 semaines, 3 weeks ago rek mu ngi koy wax live am, nee na Rimos sama rakka lay musa doon ba keroog yow mal xiyaam. Kon xam nga ne wóolare boobu weesu na àddina. Ma seen diggante nag, yal na ko Yàlla téyel boppam, ndax diggante boo xam ne dëgga ko lal, Yàlla si boppam moo koy téyel boppam. Xam naa ne tey yaa ngi kontaan yow Rimos, sa xol baa ngi mel ni wanagu mboot. Moo tax ma ne xaaral ma dugga rek ndokkale la, ndokkale xale yépp. Waaw, kontaan naa lool lool lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Maa ngi wàcca xejal ñeneen. Jërëjëf, kontaan, continue rek. Mère maîtrise, yal na Yàlla téye seen diggante.
Amin. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi siyaare Rimus, maa ngi lay siyaare waat. Yaa ngi may dégg, Rimus? Allo Rimus, yaa ngi may dégg? Ah.
Waxal, waxal, dafa jàpp.
Ok, d'accord. Maa ngi siyaare, maa ngi siyaare. Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax? Waaw, Olof Njaay dafa wax ne kii jëm si làmbu di bàkku, jóge si làmbu de waa bàkku moo gën a wóor. Te ku xas man ku xas ba dem Sénégal, dem na Sénégal, mais du ma yéene nekk pression, mais nag fecc daa teel, fecc daa teel de. Rimus, waxuma pour dara, mais damay wax cax laay def rek, damay cax.
Nuñ koy Waxatee KTM.
fecc daa teel.
Problème ci
c'est mieux nga wàcc, foog naa moo gën. Comme débat bi mënoo see siif loo xam ne mbégte la, mais malheur ngay nga bëgg a sànni fii. Jàppale ma rek bu fi sànni malheur. Gars yi si mbégte lañ nekk, dañuy jubilé. Jàppale ñu rek. Normalement sax da nga war a maanu, parce que Rox musulaa tudd, musulaa taas, xuloowul ak yow, xeexul ak yow. Yow yaa koy topp boobu ba léegi di tudd turam rek, di tudd turam ne par la force da ngay xeex ak moom. Génnal ci sa affaire yi nag soo bëggee dégg dëgg. Bàyyi sa affaire yi KTM, defal yëfu góor Yàlla waaye. Ah, Aliya, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Rimous, ñu ngi leen di ziar, maa ngi nuyu panel bi yëpp ñu fi nekk. En fait tey moom dama yeewu mbégte moom. Waaw, man Rox moom yàgg naa ko topp. Waaw, ñoom riiri yéen ñëpp yàgg naa leen topp. Waaw, tey moom vraiment kontaan nañu, tey ñu yeewu gis ñëpp ñu ne Rox ngi Sénégal, vraiment loolu mbégte la. Kontaan ci nag bu baax a baax. Rox moom borom baax la moom. Boo xoolee ay bienfait rek lay def fii ci réew mi. Waaw, fii moom ku ko fi gënul moom gënu la moom vraiment. Tey moom dama kontaan tey ba may tuur xewal sax, tellement que dama bëgg Rox, vraiment dama koo bëgg, Yàlla xam na ko. Mais kontaan rek, Rox moom ñu ngi koy ñaanal rek na am jàmm rek. Waaw, na am jàmm, bu focus ci boppam, focus ci ay doomam. Waaw, wasalaam, loolu rek laa amoon pour wax. Rimous, mën nga ma wàcce.
Ok, waa Aliya wala.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay fay, ça va?
Ça va bien. Bon, xam nga dem Sénégal dafa bëri façon. Am na ñoo xamante ne amuñu benn problème pour dem Sénégal, mais yoruñu. Am na ñoo xam ne bëgg nañ, amuñu plaignant, amuñu noon, amuñu ku leen défier, mais dañoo yorut. Am na ñoo xam ne yoruñu, te boo yorul nag da ngay yaru, wax dëgg fa neex Yàlla. Ndax nag boo nekkee Europe, billet Sénégal c'est pas l'ami de quelqu'un, ndax billet Afrique dafa cher, wax dëgg fa neex Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ koy dajale pendant des années et des années et des années et des années pour mën a dem Afrique. Kon nag wax dëgg fa neex Yàlla, dafa am ñoo xam ne dañoo yor, dañ leen di comprendre. Mais bu loolu yëpp weesoo, wax dëgg fa neex Yàlla, Fall élégance, Fall niveau dugg si na biir Sénégal, lay lay la lu amee Collé Voice mi ngi noonu. Kon nag nañ kontaan rek, continuer. Tey moom bu kenn mer, wax dëgg fa neex Yàlla. Ku sañ ta bañ nag sañ a nangu, te boo mënta nangu sax nag, vraiment tu n'es pas obligé de parler, hein. Mi ngi noonu. En tout cas kontaan nañ, riiri kontaan nañ aussi, wax dëgg fa neex Yàlla. Boo tafee Rox tamit duñ ne guléet, ndax sa mag rek nga taf, dëgg neexul. Mi ngi noonu. En tout cas kontaan nañ, ambiance fair play rek, dëgg neexul. Kon nag bis ni ki tey, Fall élégance, Fall niveau mooy Poutine certifié, wax dëgg fa neex Yàlla. Jaaru ci suuf si, mbëkkantewul ak gaynde yi, xuloowul ak kakataar yi, vraiment dëgg neexul. Wàcc ci avion bi rek, dox nànk seeti la famille meilleure. Merci beaucoup, bisous bisous.
Merci beaucoup Aliya.
Meilleure.
Merci beaucoup.
Yaa ngi écho de. Taalibe, da nga bëgg a siif. Taalibe, xanaa tey di nga wax wala?
Yow laa doon dimbali si de, da nga noppi woon.
Taalibe.
Maa ngi nii ci loo ne.
Waa, ñëwal, ça va?
Waaw, kontaan rek comme ñëpp, xam nga man mënumaa wax.
Ah, TikTok bi ni mu wéetee tey man jaaxal na ma. Doo leen génn sax jubilé.
Wéet na moom, TikTok bi wéet na.
Kafre.
Gars yi génn leen sàjj nag, wax lu baax lu baax.
Taalibe, ñëwal, wala yow loolu kese ngay wax?
Yow mënoo bàyyi dama forcé.
Mais forcé wu ma la, waxal comme ñëpp wala munoo wax.
Waaw, maa ngi wax, li ma wax doyu la.
Waaw, maa ngi lay déglu, waxal.
Déglu ma, Damaa kontaan. Man dama kontaan ah mënuma wax.
Waaw, ñaari moo kese nga fi wax. Nga wax ñaari phrase wala ñetti phrase.
Est-ce que duma Waa, est-ce que duma taasu kon, comme ça cadeau yi ñëw?
Waa, taasu kon, waxal. Nit yi xam ne sax mën nga wax, mais jamais nga wax. Waxal.
Mënumaa wax. Ata. Riwus laay ko damay dagg xol.
Kii, est-ce que ça va?
Salaamaaleykum.
Mayal ñu mën a wax ñu wax kon. Maaleykum salaam. Journaliste de l'heure.
Ci loo ne?
Ça va?
Namm naa leen.
Ñoo la raw. Yëg nga li fi xew?
Ah, li fi xew, li xew daa bëri de, ban nga bëgg wax ma wax?
Photo Rox bi ma taf nii waxu la dara si luy xew si TikTok bi.
Ah, Rox mooy Galsen, luy loolu?
Waaw, voilà, loolooy débat bi.
Ah, Rox mooy Galsen di daal ay vacances yu normal, wax du am. Bienvenue rek lay dégg, bienvenue.
Dëgg la. Maaleykum salaam.
Ma ni ko bienvenue lay dégg. Ba pare nag ñëw maskawul, jaar ci aéroport bi normal, diri valise.
Dëgg la.
Waa kay, léegi luy problème bi?
Tapet du ko def de, wax dëgg fa neex Yàlla, dëgg rek a neex. Tapet moom du defee nii.
Loolu moom ragal du ko def, tapet du ko def. Risque la, Ragal du ko def.
Aéroport. Risque la de, aéroport. Ñu amul plaignant sax bu ragal nañ jaar aéroport.
Ba pare eh loolu neexul de, gis naa ko ci chaloupe bi.
Foo ko gis?
Am na vidéo bu ma gis mu posté ko léegi. Est-ce que du chaloupe bi jëm ko rek?
Waaw.
Vidéo bee leerul bu baax nag, parce que gis kiiw ma kii bi quoi, vue bi, mais daa mel ni fa laa ko gis.
Moom la kañ, gore la.
Ah waaw, kon kay mi ngi ci ay vacances yu normal, luy loolu. Léegi nag ñi nga xamante ni gis naa leen ñuy mbartalu naan ay dem leen nag, Rox ñëw na Sénégal, génn leen ci seen caaxaan yi ngeen nekk.
Mu ngi profito.
Amul droit ñëw vacances su dem yoonam, luy loolu?
Loo xam ci nit ku soxor, journaliste mag bi, loo xam ci nit ku soxor.
Ah, parce que maa ngi gis ci compte yi am ñu naan non, yéen ñi nga xamante ni Rox xawma lan, dem leen seen pol, dem leen procureur rek, dem leen ŋàppati. Da ngeen yaakaar ni da ngay dem rek ne diw nii rek ñu ne ko ràpp dem yóbbu, luy loolu? Nañ nekk ay nit.
Dëgg la, est-ce que doo ko interview?
Ñoom est non, problème bi xaxala la, il faut que sénégalais yi comprendre que ni est-ce que Rox Rox dafa am opposition de sortie ba sortie bañ koy teree dugg ci dëkk bi.
Journaliste bu mag bi defaral ko reportage.
Ay caaxaan baaxul.
Moo jaaxal nit yi.
Man bu ma waxee fu mu nekk, ma dem laal ko interview bu normal, luy loolu? Xam nga man dama capable.
Ragaloo loolu, waaw.
Dama ragal loolu ba Seydina Mohamed, bu ma waxee fu mu nekk, ma laal sama micro léegi tàllal.
Waaw.
Dem fekk ba fu mu nekk, ma jël ko interview bu ne muut ci réew mi. Yaa leen ma gën a seytaane.
Waaw. Yaa tay.
Sama olof yu bon.
Luñ la waxal yaa tay.
Sama olof yu bon.
Mën naa ñëwaat.
Waaw.
Waa, ñëwal.
Waaw, ma ne naaru laa bëgg, ci naaru laa bëgg a wax tuuti rek, damay wàcc.
Ñëwal.
Maa ngi jéggalu, waaye man ko yow, man ko naaru laa bëgg a waxal, bu fekkee mu ngi laay bi. Yow sot jar na li yow nga xamante ne ki ngay joteel, maanaam roso gi ngay wax. Man coow li bu mu commencé ba mu jeexee maa ngi ci TikTok bi, parce que mosuma ngi ci live riiri. Man ci live aw bëgg a fàllu laa faral di yéeg wala keneen, mais en tout cas sot jarul lii. Yow ki ngay sotle sax moom waxut ci dara, moom mu ngi jàpp jàmburam di business di am xaalisam. Yow su nga sotal nit ki ba mujj am problème, yow doo noppi nag, noppal sa bopp. Wax dëgg fa Yàlla, sot jarul lii. Man bu doon man damay reculer wu tuuti, toog jàpp sama njàmbur, mais yow ngay sot ba nar am problème, ala fay lan lay nuru, lay nuru rosu jotul yooyu dara. Am na ko mu jotal nga farle, mais am nga droit far, mais li ngay def ni sot bi ëpp na doole. Ah, maa ngi jéggalu, ok.
Ziar Ziar naa leen.
Merci beaucoup.
Riri.
Riri.
Xanaa kiiwu kaaw kii bi nu mu naan kaa sax affaire vidéo bi, xam nga man nag du ma dégguma pël bu baax a baax a baax, mais comprendre ma exactement mariage wu Tifa bi nga xamante ne wax fa dëgg Yàlla ñëpp souhaité nañ ko mu def ko si jàmm ak salaam, mais damaa comprendre wul Tifa Gise.
Ban vidéo? Kuy Tifa? Kuy kooku?
Tifa Gise men.
Xaw ma kuy Tifa Gise.
Dama comprendre wul quoi, gis naa si depuis démb ba tey vidéo bi mu ngi circulé.
Mais kuy Tifa Gise?
Influenceuse la.
Mauritanienne la.
Est-ce que doo xaar ba après buñ siy wax, parce que man xaw ma kuy Tifa Gise ah.
Mauritanienne. Ah, dama foogoon ni kii bi yegsi na si yow, amul problème parce que comprendre ma en fait.
Non, yegg si man xaw ma sax kooku. Xaw ma kuy Tifa.
D'accord.
Waaw, major.
Waaw, ayutu Riri, ziar naa leen. Laala journaliste de l'heure bi bu mag bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ah, Rimus, instant bi nag ñëpp ak may woo lu jot naa rasu léegi léegi mu ne bàyyi na ko sama nopp parce que dañuy bëgg a def conférence de presse Roxo ak journaliste Sénégal yi. Comme laala dafa yéeg sax moo tax ma yéeg léegi ni salle laa bëgg pour yéen ñi am salle, ñu nekk ci live bi fi am salle bu mag rek, dañuy bëgg a jël def conférence de presse. Barke Alxuraan ko waxu fenn ma nag, dëgg laay wax nii. Roxo laa doon wax léegi comme Non, dañu am kii dañu am ah bisili Maam Ndiaye jox nañu ay ñoom guy gi, ñoom kii ni John Sina, ñëpp dañuy ñëw, dañuy garder
Saal wóor na est-ce que dañuy ñëw këpp ko bàyyi gonde? Wala day am ay garde corps?
Mais dem leen fee, dem leen dem leen fee
Dëggantaan wala dëggal ruube?
Barke léegi rek yow léegi laa ko doon wax ak moom, barke Yàlla, parce que réseau mu dem ma ne ko léegi comme nan la ñuy defee ah.
résidence Major. Da ngeen di dem résidence Feto 2 wala ngeen dem Harmattan wala ngeen dem résidence Mamoun, am na ay salle spéciale pour Waaw, foofu mun ngeen fa def conférence de presse.
Résidence Mamou Sacré Cœur ah. Parce que maa ngi doon maa ngi doon naan Radisson Radisson wala foofu bu fekkee am na salle wala genre yooyu noonu.
Waaw, bu la neexee tamit da ngay xool foo xam ne accès bi dina yomb en fait.
Waaw, ci nit yi.
Waaw, parce que par exemple bu dee résidence Mamoun, nit ñi foofu noonu centre ville la, foo jógee da ngay dem.
Léegi yow laa dinaa la jël ci suuf, yow daal instant bi yaay journaliste de l'heure, parce que yow lañ, yow instant bi yow lañ takkal grade ci TikTok bi fii nii, ñun suñu TikTok bi fii nii, panel Rimos, panel Rox, ñun yow lañ jox bopp, parce que nag information yu wér te wóor yaa koy joxe.
Waa major, yow da ngay foo wala?
Barke Serigne Touba, léegi laa ci doon wax ak moom, ñi ma doon woo, mais moom xam Xam moom jëlu ko au sérieux, mais man dama ko jël au sérieux.
Conférence de presse la.
Mais Rox nag xam nga il est temps mu waxtaan ak sénégalais yi, parce que tam dafa nekk def octobre jamono jii, loolu yëpp tamit ay question la ñi ko ci laaj. Lan nga lan nga gën a gis Ak lépp ak VM yëpp ak ni mu demee TikTok
Ah, pour lancement octobre rose bi.
Waaw, loolu idée la de, idée la lu war a mën a nekk.
beeg lépp. Waaw. Waaw, parce que octobre bi tamit.
En tout cas daal Man daal soo leen bëggee ah tout ce qui est presse moom maa ngi toog ma lijjantil leen ko ba mu normal, woo leen presse yu sérieuse ñoo xamante ne dinañ traité information yu normal, poser ay questions yu normal, loolu moom mën naa ko gérer.
Waxaale si.
Waaw, parce que li ko gën a yóbbu Sénégal sax mooy affaire octobre rose bi, parce que lii tamit dafa nekk loo xamante ne
Très bonne idée.
Feebar la boo xamante ne dañuy jàppale jigéen ñi, mu nekk loo xamante ne ci lu koy xeex boobu moo la ko gën a yóbbu. Incha Allah ci xeex bi la nekk, xeex cancer jigéen ñi muy dal dafa sonal, dañ leen a sonal instant bi. Ci loolu tamit da ci war a def ay communiqué, wax ci tamit li mu ciy soxla, lan la ci nar, lan la ci jigéen ñi nar a nar ci loolu yëpp tamit ci la war a, mais pas ay détails, ay wax yu nii nii, non non, day wax loo xam ne fulla ak fayda moo ko yëkkati ci affaire li nga xamante ne tey dañ ko nommé Liska, jël ko def ko ambassadrice bu Liska. Loolu tamit ci la ñu gën a mën a waxtaan te incha Allah laala ma din maa ngi abonné ci yow nii, ñu gën ci waxtaan après yow.
Bu nekkee loolu moom baax na.
Waa d'accord, loolu amul benn problème.
Ok laala journaliste de l'heure bi, merci beaucoup, maa ngi si suuf.
Merci beaucoup major. Waa Khadija.
Rox, soo amul garde corps, man maa ngi nii garde corps, damay sol sama kagul ñoo taxaw sa
Yow Max tey ngaa rek Max nekkal nit waaye non dangaa mat garde corps. Khadija Gueye ñëwal.
Garde corps Man yow, waa yow may dem garde corps nga may wax lan?
Yow xeeb nga
Xajal leen yoon.
Maaleykum salaam.
Dama am cas bu ma bëgg a wax concernant affaire ñoom Rox bi. Rox dañ ko war a tëj un mois de 3 mois de ferme parce que dafa yàq der.
Sa Data yaay katal sa ndey fële doome raam ja tëjal sa lofal ndey ba pare yaa ngi décidé ku ñuy tëj ak ku ñu dul tëj. Katal sa ndey fële, bloqué leen ko nga ñëw ñu fa nga lu nekk nga bëgg a wax.
Waa Kii fan la jógee? Kii ku kii kan la? Kii di wax nii kan la?
Katal sa ndey fële, sa xol bon na, sa xol tàng na, jooy ba
La xawla
nga jooy ba dee.
Damaa xamoon fu mu jëm, dafa kii rek ma bës
Waaye yow sa xol lu muy moom sa xolam lu muy tàngee? Khadija Gueye faux compte, man faux compte bu am photo laa yow amoo photo ah.
Kii dafa mel ni damaa xamoon fi mu jëm.
Allo Rimouche.
Mhm.
Allo Rimouche, noo def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ça va.
Dama pause léegi, ma ni xaama daw dugg parce que tey dama yeewu ak contentement bu baax a baax a baax. Vraiment kontaan naa torop. Di ñaanal Rox vacances yu neex a neex a neex. Na def attention nag bu baax, parce que ku la yéene woon, ku yéene sa rak kaso, attana yónni ay nit def la dara. Na moytu bu baax, ñëpp a ngi derrière elle. Waaw, loolu laa amoon pour wax ko. Merci beaucoup. Di wax naaru nag ne ko doful, jinne jàpp ko. Gis nga nit soo jógee aéroport, surtout nga nekk étranger di dugg ci dëkk bi, dañ lay laaj fan ngay dal. Bu mu ñu sonal, xam na fi mu war a jaar yépp. Bu mu fi nekk toog ba heure bi di ñu sonal di wax ay waxi nonsense. Waaw, loolu laa waroon a wax. Merci beaucoup. Ay wàcc.
Merci beaucoup.
Ok. Rimouche ba ma Wàcce ma.
La joie. Am wàcce. Lolo, yéen a ngi tourné rek de, ñu mujjee jël nii. Nogay, ñëwal, yow yaa yéegagum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen ziar bu baax. Di leen jox seen wàccuwaay.
Yokkal baat bi, dégguñu la.
Man maa leen di ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waa, ça va.
Waaw, di kontaan ci Rox rek. Waaw, wax dëgg na Yàlla, boroom baax la. Nit ku baax la. Man jamono ji moom Rox ak Maam Ndiaye rek laay toog.
Salaamaaleykum.
Maa leen di ñaanal Yàlla may leen rek seen ay njabootam. Boroom xol bu rafet la en fait. Ok, merci.
Daa mel ni si sa écouteur yi la, dégguñu la bu baax.
Salaamaaleykum. Riri mu baax mi.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Lolo.
Tarkalla sama waa ji, dama yéeg rek tey, dama yeewu rek teg ebe, demoon ca ngénte Gambien, ñu jox ma fa ebe bu bëri, ma yeewu rek teg ebe bi, taal sama TikTok, gis live bi di përërëri, di përie, di pënd mi yéeg. Fu ma yéeg rek joxe sama ndawtal, ma ne nag xaaral ma yéeg jox la sama ndawtal ci xew mi, ndax gis naa première sumb yi nit ñaa ngi koy naan wan na kepp yi, daat cay teg saabu croco yi. Asi bi jóg na, pétrole yi si boutique yi jeex na, asi bi si boutique yi jeex na. Man daal jommi naa, eau de javel grain yi jeex na, ñëpp naan nanu daal. Waaye dama ne leen lii day def effet de. Sénégal nga wàcc jàkkaarloog aéroport bi ci kaw, mooy yu jaune yooyu lumineuse boobu nga xamante ni boo yëkkatee téléphone bi moom ngay jàkkaarloo ci kaw. Boobu laa gis rek xam ni c'est vrai, Rox gi Sénégal. Ndax amaana bu jëloon karo yi ci suuf sax duñu xam, waaye dafay yéeg. Mooy lumineuse boobu yow riir yi ci kaw aéroport Sénégal, lumineuse bi ci kaw bu jaune boobu def ay kii, ay vague. Xam nga boobu moom amul beneen aéroport, boobu Sénégal la. Tarkal macha Allah, sa waa ji fa la photo wu rek darkee teg ci TikTok bi rek. Baa xam ngeen ni octobre rose bi dana mel na poussière, dina ko dëbb ba mel na bol. Wàcc Sénégal bi du wàccum nen de. Rox dem na lijjanti ko ba mu ne karaj ñi kacc. Daraan toog def kii, def octobre rose ba pare di joxe xaalis bi. Tey dafa dem dugg ci kër grave malade yi yëpp, seet ñëpp, xool ñi koy yellool ñëpp, ni leen may leen ma, maa ngi ñëwaat. Fa seen a ñëw toog dëbbu octobre rose bii. Dama ne lu waaye am nanga ko ci def, def ko ci, ndax dina def effet, dina neex, ñi feebaroon dina nu wér. Tarkal la macha Allah. Te lu ci waay def na xoolal doo ko rëccu. Ku ci def 100 am 200, ku ci def million am 2 millions. Day barkel. Xoolal, tànku kanam la am, amul tànku ginnaaw, amul recul. Vas-y, zoup, alléluia, thank you, yes, go.
Zoom nag ay man lolo mi. Incha Allah ñu ngi koy pare kon. Buñ jub bu ñu paree fii dinañ jublu si octobre bi.
Waaw kon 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 lii xanaa xam xanaa Conférence de presse bi moom direct laa koy def luy loolu.
Waaw, dag ñuy mayaale benn live rek.
Waaw, amuñu nëbboo de.
Comme ñëpp seetaan télé.
Très bien.
Maaleykum salaam.
Ajaratu riir yi bu baax mi.
Waaw.
Riir yi tey jii kontaan nañ de, waaye xaw naa meraale. Yow Rox buy dugg Sénégal dañu ko war a wax, dañ koo war a teeru ni ñuy teeroo lion sénégalais yi, ndax Rox macha Allah nekkoo ci TikTok bi rek di wax ay nonsense. Dangaa nekk ci TikTok bi di jàppale xale yi feebar yi, nekk ci TikTok bi di wax lu baax, nekk ci TikTok bi di jëf lu baax. Macha Allah, chapala sama xaali xiina. Yow Rox dangaa baax. Ñun tey jii sama xol bi dafa sedd ba mel ni bañ jëlee Coupe d'Afrique bi. Yow Rox, Yow doxalal rek, foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Ndax ajaratu Rox mu baax mii, bu la neexoon dugg ca Njaga Njaay yi, bu la neexoon jël max masque sol ko, waaye defoo ko. Dangaa ñëw li di sénégalais di rêvé, nga laal yot dugg biir Ngor, laal yot dugg biir Gore, visité, toog nag laal sa ubaa, sa yàpp bu gos. Yow kenn livré wu la li man daal. Rox daal, yow foo jaar yoon la, waaye Rimouche kenn du yow. Yaa jàppale sàkket ba ca keru dafay daru, yaa jàppale Riri. Mention très bien rek ngay dégg. Man nag maa ngi ci kii, ku ne naan Riri kañ lay ñëw, man ne leen yéen de ngeen daf wala daan Riri dafa fi dara lu ko teree ñëw. Bu bëggee moom day ñëw, te boo ñëwee ñu lala la tapis rouge. Yow Roxu, doxalal rek, ñëpp a bég ci yow. Yow foo jaar yoon la. Sa Riri, sa mag ji moo neex a faral dimanche démb ba sunu dimanche bi bërki démb ji toj na, wàcc na ba mel ni zéro degré, te lépp moom la. Ndaxte Rox yow mii, macha Allah, bu la neexoon danga naan sama doom yi ñëpp xàmmee nañ leen, da ngay jël sa doom yi wàcc leen fële, nëbb leen, ñëw nag sol sa masque bu rëy, waaye defoo ko. Dangaa jàpp ci loxo kii, xëcc ci loxo kële, te xam ne nag doom nag sidit la, te lu ca wadd rek jóge ca. Waaye nag nga jàpp sa doom yi rek, foo jëm ànd ak ñoom, dawoo ci ñoom yotaa. Ñun nag lii lañ la bëggee, ñun ñoo la bëgg à vie. Ndax riir yi yow dañ lay bëgg par force. Yow bëgg gi ñuy bëgg riir yi force lay doon, ndaxte riir yi yow dangaa nekk ci dëkk bi rek di wax lu baax, macha Allah. Man daal ku doon wax nee nañ ku yéegoon na nga wàcc. Rox su ñëw na te ci aéroport bi la wàcc, joxe visa wam, tàppe contrôlé dédouane bi, ne ko xoolal ñaata valise nga indi, mu naan li lépp ay sërica la. Ku mën na nga def, ku mënul na nga bàyyi. Bawal di wax, Kajoor di wax. Waaw waaw, lii laa wax man ajaratu riir yi ba ci kanam.
Merci beaucoup, Nogay.
Primus, ci loo ne?
Ça va?
Yaa ngi si jàmm? Mbaa xam nga ne bis nekk tey boole naa la ci sama liste bi. Maam Ndiaye Rox laa daan wax, waaye jàppal ne bis nekk tey yaa ngi si biir, ndax képp ku bëggate Rox rek bu goree war na laa bëgg. Ndax yow booba ba nëgëni si dangaa fésal sa position te ndax dawoo ci benn yoon. Ndax bañ jàppee kañ siri 24 heures sur 24 yaa ngi taal sa live. Keroog ba mu wootee kañotam bi 1 million nga rëkk jox. Te loolu nag wax dëgg Yàlla naa fekk bu ko def, ndax bu la neexoon di wax ci kaw di ëf ci suuf, waaye nag dangaa wane sa position te dawoo ci Rox dara. Kon nag képp ku bëgg Rox bu goree war na laa delloo njukkal. Moo tax ma ne ko ñi ne woon dina am, ñi ne bu ko man it bu ko def. Waa Rox kon ba mu ñëwee Sénégal nu ñu def, ñii ngi ne duus, ñii ni ducc, kon sikin gañeeti na dën. Loo ci mën a dégg daal moom, xol yi moom ñi ngi frigo. Loolu moom loo ko mën a dégg moom, xamal ne moom suñu xol mi ngi représentatif. Macha Allah, kontaan nañ torop torop torop. Yal na seen jàmm yàgg, te it yal na leen Yàlla lafal cat, Yàlla bu seytaane dox seen diggante. Loo ko jàppoon benn bay boo nga jàppaat ko fukk, te moom tamit na la delloo njukkal li ba jeex tàkk, bu mu dawati ci yow dara. Seytaane nag diggante bu mu xaju rek lay dugg, waaye sa diggante ak Rox moom Yàlla bu cat dugg seen diggante. Jërëjëf, merci.
Amin, merci beaucoup. Nina. La waaw.
Est-ce que xam nga tey pharmacie bi amatul garab biir buy daw? Gars yi jël nañ yëpp, ñëpp ñu bañoon Rox dem nañ pharmacie jënd ay garab biir buy daw. Ma ne ko seen biir bi dina daw ba wadd. Tey Rox mu ngi Sénégal di fël-fëlaale. Non, ban xamatuma sax ban pharmacie laay dem quoi. Pharmacie boo dem rek nga ne garab biir buy daw, ñu ne non, garab bu jeex na. Ma ne ko seen biir yi day daw, di ngeen ko dàqe ba sonn de. Dina ñëw ak jàmm, ñibbeeg jàmm ak salaam, doo leen ci mun yotaa. Ma ne ko mbalee.
Riri, maa ngi nii Reportage ci kanam dinaa yéegaat, dama nekk reportage nii ci côté marché Yoff bi.
Waaw, baax na, ok.
Ça va, na ngeen def?
Ok, waa baax na ci kanam.
Ça va?
Riri, kontaan nañ trop. Yal na la Yàlla fay.
Ñoo la gën a kontaan. Ñëwal waa.
Déjà man dama kontaan parce que à chaque fois damay dégg say wax. Pour la première fois nga may jël ci sa live, damay dégg say wax, xam naa nit ku dëgg nga, nit ku sincère nga. Kontaan nañ nag trop. Rox nag moom dañoo kontaan parce que man li ma ko nawee mooy li mu bëgg njabootam bi, xale yi fu mu nekk, fu mu munti nekk da ngay gis nu mu nekkee ak ay doomam.
Merci Zorich.
Man loolu moo tax ma fier ci moom, ma kontaan ci moom.
Li ci des nag, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Li mu bëgg def aussi yëpp, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu def ko. Kontaan nañ trop.
Inch'Allah, merci beaucoup.
Merci.
La joie ci kaw, yàgg nga fi de, ñëwal. Ñëwal la joie. Ñëwul.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Vraiment dama kontaan, vraiment Roxu dafa baax. Roxu xale bu baax la. Soo gisee man ma bëgg Roxu, doomam yi, moom dafa bëgg doomam ndeysaan. Xam nga nekk jigéen, nga nekk Europe fii nii, yor ay xale, nga yor say doom di liggéey, vraiment dépassé woo si benn góor. Man damaa nawloo Roxu. Tey sama xol bi, nu ma gisee vidéo bi, sama xol bi dafa fees, damaa jooy. Man si Roxu lay roy, barke Bañes. Ñi doon wax ne Roxu du dem Sénégal, anañu? Génn leen, génn leen. Roxu nekk sénégalaise, juddu Sénégal, macha Allah, màggee fa, yaroo fa, deful dara loo xam ne dañ koy tere pour mu dem Sénégal. Ngir Yàlla ak yonante bi, yërmante Sénégal, réewu teraanga, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Nañu raxas suñu xol yi. Vraiment TikTok bi am na yoo xam ne jaru ko fi. Loo gis ci àdduna day jeex. Vraiment dama kontaan. Rox ci kaw ci kanam rek, barki salaatu fatiha, ci kaw ci kanam. Xanaa xamu leen ne bàyyo kenn du ko toroxal, bàyyo kenn du ko toroxal. Ana ñi doon wax ne Rox dem Sénégal? Rus ngeen de, rus leen, da ngeen rus, rus ngeen ba xamu leen loo leen di def. Rox soo ko xoolee nga xam ne kii dafa am ñaanu waajur. Barki bàññes, sama xol bi dafa tooy, maa ngi wàcc. Vraiment, vraiment, Rox ci kaw ci kanam rek.
Salaamaaleykum Rimouche.
Barki bàññes, wàccee moro kii.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp.
Salaamaaleykum.
Sama xol bi sedd na guy.
Salaamaaleykum Rémou, ça va?
Merci beaucoup. Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp.
Ami Chou, defal demande.
Rémouche, maa ngi nuyu ñëpp. Di la di am contentement bu mag ci yow. Ndax nag du ci Roxu kese, wane nga ne yow ci Sénégal nga bokk. Chaque jour que jëfee yaa ngi wane ne yow ñëpp nga fi nekkal. Ma ne dama bëggoon génne sama beccoo rek, xaw ma yéen ñaar laa koy boole, xaw ma Roxu laa koy génneel. Moo ma tax a beecoo bi ma xëyee ba tey. Fall may sa la bukaande yaasi ma ca ngoon na la maa yaaya penda mbelgol. Yow doo ragal, yow sa maam da daan reere te fanweeri nag ak benn, bu benn manqué mu ne dëpp leen reer bi ba suba. Yow doo ragal, fi nga waxoon fa ngay jaar, foofu nga jaar. Gisuma ku lay taxe wiiri, ku lay taxa wiiri koñ. Barki Seydina Muhammad, dama dagg sama liggéey nekk ci live bi, gisuma ku lay taxa wiiri koñ. Lépp mi ngi ci loxo Yàlla. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, nga dugg ci baa génn ci siin. Sa njaboot gi nga àndal dawoo ci ñoom dara. Yàlla na la bala suñu borom seetaan. Maa ngi lay ñaanal entre faal ak faal, barki Seydina Mouhamed. Dama kontaan Rimous, merci beaucoup ci yégal bi nga ma yégal, parce que damay liggéey mais dama dagg sama lépp ñëw. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, j'aime maam.
Salaamaaleykum Rimouche, na ngeen def?
Adja, waaw.
Waa man de li ma ciy wax rek, ma ni yéen noonu Rox yi di dinañ leen vaara vaara vaar, chaque jour ñu vaar leen te mënoo leen a bàyyi Rox mi ngir Yàlla. Chaque jour mu gàcceel leen te mënoo leen ko bàyyi, may ko jàmm. Am leen jom ngeen bàyyi kii, chaque jour mu wan leen boppam, chaque jour mu wan mu gàcceel leen. Doo leen am ci moom dëgg mukk. Koo xamante ne nii day ut xaalis pour faj ñi cancer ñëpp ci Sénégal, ngeen di ko xeex pour lan? Raxas leen seen xol yu ñuul yi. Ah, démb ba léegi yéen a ngi ci seen suufu armoire yi, génn leen li ngeen di soxor ak a bon. Ah, nit ki def ko ni ko Yàlla def, ngeen ni déedéet, foo leen jaar rey ko, waaye doo leen ko rey de. Tey lay gën a taxaw, tey lay gën a nekk. Voilà, loolu laa amoon ci lu may wax. Merci Rimous.
Merci beaucoup Adja.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen yéen bi ma fekk ci live bi di mus, maa ngi lay nuyu di la remercier ci li nga jël tamit.
Ñu ngi lay fay.
Ñëw Rox bi ñëpp si kontaan, waaw, mais man duma focaliser wu si ki génn tey ci fajar naan ay moom ñëwu Rox bi neexu ko nataal live. Non, non, Rox ñi ko doon xeex ci ñëwam bi, jël ñëw Sénégal bi def ko arme de guerre. Tey ana ñu ku jug bëgg fontoo Rox naan ko doo ñëw Sénégal ci commentaire yi, ah, ci live kat yi, ñaata liveur ñoo fi doon regroupé wu. Tey TikTok bi ne selaw depuis dem si guddi, couvre-feu lañ def, teel a tëdd, teel a fay, teel a dem toog seen place. Yaa ngi dégg? Ana ñu tey jël arme de guerre, benn arme de guerre lañ amoon, doo ñëw Sénégal.
Waaw, sa bàmmeelu yaay bi, sa nangam nangam bi. Anañu tey? Anañu? Nañ génn, nañ génn, nañ génn, nañ génn ñu wax. Rox mi ngi biir Sénégal di ko dëbb ba mu mokk. Yaa ngi dégg, di togg ay ceebam yu fet, toog ci gis nga ndi bi barki démb bi. Te li ma ci gën a neex man, li ma gën a jooyloo mooy vidéo bu mu ànd ak gañ siri ak Fatma. Vidéo bi dafa daw yaram parce que da nga xam ne tey Corofaal fu mu nekk tey xolam sedd na, ndax famille wam ñëpp ànd nañ. Te Rox ñi ko yàgg suivre xam nañ dafa bëgg famille, jàppale leen. Mi ngi nii, doomam bi frère am la ko tuddee. Barki démb mi ngi koy rappelé ci laay bam, frère am bu mu bokk ndey baay la tuddee doomam bi, muy Gibson. Ngeen jël doomu jàmbur bi kew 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 kew, ñok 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 rek, da ngeen koy gën ci TikTok bi. Tey moo ngi Sénégal di enjoy. Ngeen joom yi ñëpp a réer fi mu nekk, ñëpp a réer ci TikTok bi, kenn nangutul wax parce que fi ngeen jëloon arme de guerre tegal ngeen ko nële. Ñun nag suñu xol dafa sedd ndax Fall Cëg dafa seddal suñu xol bi, ndax Rox ne ment jamais. Lim ñu waxoon daf koo def. Yaa ngi dégg, ndam yi bëri. Yéen mi nekk ci commentaire yi nag, yéen a ma gën a tax a jóg. Ku fi bindati doo ñëw Sénégal, ñu mbëkk la. Barki démb bi comme doon xuloog fii ba mu naan ko ba léegi doo ñëw Sénégal, nee na ndax moom aéroport la jaar wala si yoon bi. Fall aéroport la yéeg, passeport la jóge ak ay doomam, ñu pusal ko ay bagage am, mun a tiis ñëw Sénégal. Ngay dof dof lu noonu sa live bi naan ay dag di fay say commentaire. Tey fii nii xoolal, ndam la, ndam Fall am ndam. Rox ne ment jamais, xool yépp a sedd. Arme de guerre ba ngeen amoon, Rox jël na ko nag, lem ko toog si ma xool ban arme de guerre ngeen di wutaat.
Mais KTM doo sonn nii.